Loolu amul benn werante ci gàmm muy Rabiul Awal, 12 la tolloo. Te wax naa leen 12 day chiffre bu mystique. Ñi xam sax mbiru chiffre xam nañu 12 lu baree ci daje, bari moo ci daje. Moo tax damay wax ni man maa ngi sant bi ma gane àdduna 21 décembre, 21 12e mois, man ci laa gane àdduna. Su ko defee 21 bi boo ko wëlbatee muy 12, 12 bi boo ko wëlbatee muy 21, man ci laa feeñ. Décembre 12e mois moom day weeru secret, day duggante ci diggante Sagittaire ak Capricorne. Weer wu yéeme yéeme yéeme, ay kilifa rek a ci feeñ nag booy seet ñaare. Danaa Alaaji Ibrahima Sakho mu baax ma, waxtaankat bu mag boobu nga xam ne gàmmu amu ci moroom, ci la feeñoon 1911, moom décembre la woon, moom Alaaji Ibrahima Sakho. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, savant boobu nga xam ne lu ne wax na ko, moom it décembre la. Cheikh Anta Diop, savant bu mag, ñëpp xam ko ci Afrique, moom mooy savant bi ñëpp joxoñ, moom it xam ngeen ni décembre la. Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi waxoon xam-xam xawma bokk ci, xam ngeen ni moom it décembre la. Réew mi bari na ay kilifa yu ci feeñ, dina lool, ay nit yi àdduna tamit yu siiw feeñ na. Depardieu bu France ak Macron mi président bu France ak Macky Sall fii ak tubaarkàlla, ñi ci feeñ daal bari na ci ñu ko doon topp bari. Maa xamatul ba xam Beethoven la wala Mozart, kenn ci ñoom. Moom it décembre. Décembre daal bari na kilifa yu ci feeñ. 12 kon dafay secret, mooy 12e mois. 12 secret la. Xam ngeen ni at mi yépp 12 mois moo ko composé, 12 mois. At mi moom xam ngeen ni du 13 mois, 12 mois la, 12 weer la ak ñaar. Yàlla tam dafa defar guddi gi, defar bëccëg bi. Bëccëg bi day nekk 12 heures de temps, guddi gi nekk 12 heures de temps, mu door laa jox 24 heures. Loolu na ngeen ko seet. Yàlla moo ni may tàbbal guddi ci bëccëg, di tàbbal bëccëg ci guddi. Bii nekk 12, bële nekk 12, boo ko boolee muy 24 heures. Xam ngeen tamit ni bi weer yi nekkee 12 mois, weer yi pour at mi mat, ngeen gis bëccëg bi nekk 12 heures de temps, guddi gi nekk 12 heures de temps. Yenant bi sallallahu alayhi wa sallam gànn àdduna ci 12e jour. Ngay seet loolu. Te boo bindee laa ilaha illallahu, muy baat bi gën bu nit di wax ci làmmeñam, baat yépp li nit di wax ci làmmeñam, baat boobu ci gën a foor. Seere ni Yàlla rek mooy buur di boroom bu ñuy topp. Laa ilaha illallah boo ko bindee 12 lettres moo ko composé, 12 araf la. Boo waxee wax jooju, li nga ci war a teg te mu yell mooy Muhammadu rasulullahi. Loolu it boo ko xoolee, Muhammadu Rasulullah day tolloog 12 araf, 12 lettres lay tolloo. Ngeen tamit ne yenant bi 570 ci la gane àdduna. Boo additionné rek 5 plus 7 plus 0 da ngay am 12. Ki njëkk a gëm yenant bi mooy Abu Bakr Sadiq. Abu Bakr Sadiq, boo bindee tur wi moom it 12 lettres moo ko composé, 12 araf. Waaw, ka ca topp mooy Omar ibn al-Khattab. Omar ibn al-Khattab moom it 12 araf moo composé turam. Ka ca topp mooy Ousmane ibn Affan. Boo bindee tur wi moom it 12 araf lay tolloo. Soo bindee Ali ibn Abi Talib, moom it day tolloo ak 12 araf ba tey. Yéen ñëpp xam ngeen ni tënkat yi sax, pour ñu mën a gis dëgg-dëgg, dañuy sànni 12 petaaw. Tubaab yi kenn xamul leen xiir ci bu ñuy jaay lu mën a doon, ci douzaine lañ koy yemale. Ah, 12 secret la de, mbokk yi. Ah, 12 secret. Yenant bi nag 12e jour ci gàmmu ci la gane àdduna, 12e jour it ci la génnaat àdduna. Kon nañu bàyyi xel 12 leer chiffre la bu saf Yàlla sunu borom. Sëñ Tuubaa nag jël xasida gi, nga xam ni bi mu ko jëlee, xarfu bu nekk da koy def 12 fois. Xarfu bu nekk da ciy woy 12 bayit, 12 bayit.
12 bayit door a jàll. Kon secret bi tax mu def ko 12 xam na ko. Boo bindee tam jërëjëf borom Touba, 12 araf la. Jërëjëf borom Touba loolu la tolloo 12. Jërëjëf borom Touba loolu la tolloo. Kon nag sëriñ baa ngi woy yenant bi alayhi salaatu wasalaam ci wax jooju ko Yàlla wax, te saa bu jëlee xaraf dina ko ci defal 12 bayit door a jàll, door a jàll. Tima Carter, dama amoon benn question. Waaw, baax na, bisimilah, mun nga koo bind rek. Waaw, ngi door. Léegi nag waxoon naa leen wa innaka ala xuluqin azim, waaw kee ko njëkkee. Sëriñ bi di def nag xaraf bu mu ci jël dana ci tagg yenant bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi daa di door a am. Dama bëgg a xam nooy firee topp tànku Yàlla. Ah waaw, mbokk yi, Muhammadul Amin, topp tànku Yàlla niñ koy firee, loolu ci maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko njëkk a déggee. Xam nga Yàlla sunu boroom, pour nga dem ci moom dalay tegtal, dalay joxoñ. Yàlla jaam bu mu nanga naroo dimbali dalay joxoñ, lay wan, dalay wan. Léegi nag moom, comme Yàlla dogal na dafa jug di jaamu Yàlla, moom maam Cheikh Ibrahima Fall di jaamu Yàlla sunu boroom, ba yëg-yëg bi mu am ci sunu boroom moo ko tegtal ni ki war a nekk sa sangu jamono nga war koo liggéeyal di Serigne Touba ñëw na, demal nga wëri ji ko. Ndax jamono ju nekk Yàlla kenn la koy dénk nag. Waaw, boo ko xamee rek, loo ko defal yaa ngi koy defal borom bi. Loolu nag mooy toppi tànku Yàlla. Mu ne nag damay toppi ci kon leer gi ma sunu boroom tegtal pour ma jëm àgg ci Yàlla, àgg ci Yàlla rek la bëgg a wax. Léegi nag di ko topp ba mu tàbbal ko ci kër sëñ Touba. Ca la waxee ni garab bu la sutul du la mën a may ker, ngir junju ni am na ci barab yu bari yu mu jaar ba ni mu agsee ci sëriñ bi. Bi mu ko gisee la xam ne li mu doon wër a ngi nii. Mu ni nag sëñ Touba damaa topp tànk bi Yàlla, maanaam damaa topp fi ma Yàlla tegtal jaarale ma fa, dama ko topp. Xam bu doon aw yoon, tànk bu ñu koy wax yoon a tax yoon wi ma Yàlla jox ñu laa topp ba ma gis nag mu socc sa biir kër, maanaam mu ñëw teere sa biir kër, te man ci Yàlla rek laa am yitte. Léegi nag ma bëggoon nga yóbbu ma ci Yàlla bi ma am yitte, parce que moo ma tegtal te sa kër la tànkam bi daal di sowe fii, maanaam leer gi fii la ma tegtal, fii la sowe. Ma bëggoon nag léegi nga yóbbu ma ci Yàlla sunu borom moom, ndax moo ma tax a jóg. Su fekkee nag yóbbu nga ma ca xayrun, soo ma ca yóbbuwul tam te man maa wax nu may toppee leer gii ma Yàlla wax muy tànk sunu borom bi, nu ma koy toppee ba àgg ci moom, nga wax ma. Sëñ Tuubaa ni ko kooku ngay wax muy sunu borom moo nu fi tax a toog, moom la ñuy wër nu, moom lañ bëgg àgg ci moom ngir am ngërëm. Mu daal ni ko nag loolu mën naa nekk, waaye man maa topp leer gi ba mu so sa biir kër te gisuma mu génn sa kër. Bu fi génnee tamit ma génn, bu fi génnul tamit fii laay toog rek wute fi sama borom. Sëriñ bi xam na ni kii lim koy wax, xam na ni sëñ bi moom lañ dénk yëf. Sëriñ bi rek wax ko sama kër li fi am liggéey la rek, ku nangoo liggéey am ko. Mu daal di d'accord ak moom ci condition yooyu. Kon loolu noonu nga koy déggee. Waaw, Yàlla nekkul lu ñuy misaal ci jëmm naan nangam, waaye bu ne tànk sunu problème topp mooy yoon wi sunu borom di joxoñ góoru Yàlla mu seeti ci moom jamono. Loolu la ci jublu, moom la topp ba mu sotti kër sëñ Tuuba. Waaw, dégg nga ceene ku toppul Yàlla na toppi waayam, mbaa lu ko dul mbaa lu ko dal bu mu foofu falaay. Sëñ Musaa Ka ko wax. Waaw, ngoog. Waaw, lan moo ko indi woon ci sëñ bi ginnaaw bi mu xamee li mu war a xam lépp ci diine? Waaw, ndigal a ko indi. Xam nga tey loo mën a xam te amoo ndigal eggagoo fenn. Man ngaa xam lépp, mais boo àndut ak sëriñ bu mat sëriñ mu digal la, tere la, yóbbu la, la nga bëgg doo ko am. Yëf yi du téere rek de. Boo gisee sëñ Tuubaa ñi ko toppoon ñëpp am àlliwa, du maam Cheikh Ibrahima Fall kese, ñëpp am àlliwa, dañoo jàng ba wann téere yi. Waaye xam nañ ni Yàlla jamono ci nekk da koy dénk keneen muy xut, da koy dénk kenn muy xutbu ba ñu xam ne sëñ Tuubaay xutbu jamono. Léegi nag ñun nañ dem liggéeyali ko ngir am ngërëmu seen borom. Kon xam nañu lépp, waaye doyul. Da ngay ànd ak ko mat Mu yóbbu la ci sunu borom. Loolu noonu la yëf yi demee. Ka Yàlla jox ndigal rek ca jamono ja, kooka mooy xut bu jamono bi. Te Sëñ Tuubaa la Yàlla jox ndigalam ci jamono. Sëñ Tuubaa bind na ko sax, dani amarani rabbi, Yàlla moo ma digal ma sëñ bi an o sarixa, ci ma fésal feeñal bi an nii ni man Sëñ Tuubaa malazun, maay wéerukaay bi, wa ximman, maay muccukaay bi, wa mafzau, maay xettilukaay bi, man Sëñ Tuubaa. Fa man araadal xayra fii kiltay daarayni bal yalus bi. Képp koo xam ni bëgg naa am yiw àdduna ak àllaaxira, ñëwal jokk ci man ma yóbbu la, ndax Yàllaa ma jox ndigal. Léegi nag ka Yàlla jox ndigalu jamono joojee, loo jàng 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 jàng, boo ko moyee def nga erreur bi gën a rëy ci sa dund. Xanaa xam nga weddi borom jamono gën a garaaw ci xeeti mooy Yàlla. Moom loolu la ñu xam. Moo tax nag jàngoon na ba xam lépp, mais dafa am ndigal. Xam nga ni kan la Yàlla jox jamono ji mu jox ko boppam. Wax na ko sax ci biir wolofal boobu, Sëñ Moussa Ka ko nettali. Dañu mës nay xibaar ak jébbaloom moom maam Cheikh Ibrahima Fall, bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom. Ngay seet loolu, xam nga Yàllaa moom ñëpp, waaye Yàlla dafa am ku muy dénk mbiram ci jamono ku ko soob. Ka mu dénk nag mbirum ña fa nekk, ñooña ñëpp dañuy war a wékku ca kooka. Kon ka am ndigal, kooka moo mat a xam. Moo tax mu ni bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom. Kay toppi ko jox ko say pexe, raasi ko jox ko say pexe nga noonu bu daal koy topp. Kon ndigal lañ ko jox moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ndigal la nekk mu dem toppi borom jamono, liggéeyal ko, war jaam ñëpp ni ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mu ngi noonu. Aywa, am na soxna suma laajaat ci defe naa laaj gi, ndax Sëñ Tuubaa dafa bind ni dafa julli ci géej gi. Waaw, loolu waaw lañ lay tontu, ndax am na yu bari yu ko mën a firnde. Benn bi, Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ni waman yulqi nii fil bahri rawman li xurbati fali min ilahi rawdu fi kulli aylami. Ñama sànni woon ca géej ga, kon loolu am na. Wa man yulqi nii, ñi ma sànni ci géej gi, raw man li xurbati, ñuy sàkk ci sànni gi ñu ma sànni pour ma tumuranke, ndax ñu sànni ma ci géej gi. Dañoo fàtte ni Yàlla sunu Borom ni mu tàggate jéeri ji ngir ku koy kennal, ni la tàggatale jéeri ji képp ku ko gëm ak géej gi. Mu ni kon Yàlla moo ma dikkal ci géej gi, tàggatal ma géej ga ci ñama fa sànni woon. Lool di benn. Ba ko ñaareel, Sëñ Tuubaa moo bindit wax ni wa man yulqi nii lil jaxdi za qillan, nga xam dañ maa sànni fil baxri lil jahdi za qillan, faqad jaani fil baxri joodul mukarrimi. Ñi ma sànni woon ci géej gi ngir bañ ma ak toroxal ma, dañoo fàtte ni tabu sunu Borom moo ma fekk ci géej gi xettali. Loolu day firndeel julli géejam. Beneen ba ca topp mooy boo demee ci tarjumaanu xasida ga, Sëñ Tuubaa moo wax ni yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga xettali ma ci géej gi, comme nañu nga xettalee woon yonent Yàlla Ibrahima bañ ko sànnee ca sawara wa. Samay noon sànni nañ ma ci biir géej gi ngir toroxal ma, xettali ma. Loolu it day firndeel julli géejam. Léegi nag loolu bind la ba tey: midaadi wa aqlaami liman zaxzahal yamma kama zaza shaytaana wal jahla wal xamma. Nee na sama midaadi, sama daa ji may binde, wa aqlaami ak samay xalima, sama plume ak sama encre, maa ngi ko destiné ci Yàlla sama boroom mi nga xam ni moo ma repoussé ndox ma, ndoxu géej mi ma wutsee, moo ma ko repoussé dama mën a jaamu ko ca géej. Kon loolu day firndeel julli géej. Bi ci topp nag dafa nettali mag ñu ko jegeñ te maandu te kenn du ci waxe bakkan, mu wax leen ñu wax. Bokk na ca ñooñee Sëñ Ndaam Abdourahman Lo, taalibeem la, moo ko daan jàngaleel alxuraan. Sëñ bee ko nettali ni mu jullee ci géej, mu nettali. Bokk na ca ñooñee Sëriñ Amsatu Jaxate, di taalibe, di nijaay ci Sëñ Abdoulaat ak Sëñ Saaliw. Sëñ bee ko nettali ni mu jullee ci géej. Bokk na ci ñooñee Sëñ Mawlaaye Buso, di doomi Sëñ Mbàkke Buso. Moom sax looloo tax mu daal di koy bind. Moom Sëñ Mawlaaye Buso nee na: wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maal fulki yabdu raaki an xayra sajidi. Waaw, loolu sëñ Mawlaay bu saa ko bind. Nee na sëñ Tuubaa tàkkusaan la julli ci géej gi, boole kook tisbaar gi, da koo concentré julli ñaari waxtu yu mayet, julli ca farataam yi ca kaw géej. Mu ni der bi àndaaleeg moom maal fulki yajri, nee na muy rukkoo ak di sujjóot ca kaw géej. Loolu li tax mu sañ koo bind, sëñ bee ko nettali te sëñ bee ko yar ci loxoom. Bokk na ci ñooñu sëñ Moodu Xari Buso. Man am naa 14 waxtaan yoo xam ni moo ko dajale, jële ko directement ci sëriñ Touba. Nee na waxtu sàngam laa toog ak sëriñ bi, muy attaaya ci loxoom di ma sédd, moo ma nettali jaar-jaaram. Ci laa sañee wax ni kon julli na ci géej. Kon léegi wax naa la mag ñu ko fekkee mu wax leen ko, ñu nettali ko. Wax naa la mbindum sëñ Touba mu koy fésal. Boo demee tam ci sëñ Moussa Ka wax na ko ca wolofalu jasaawu sakkuuru géej gi. Xam nga jasaawu sakkuur muy payuk Yàlla mi yor ngërëm, yor cant. Jasaawu sakkuur dafa am ñaar. Sëñ Touba dafa am naar bu tudd Abdou Latif. Dafa laajoon sëñ Touba ni ko: dama bëgg nga wax ma sa jaar-jaar fi nga jaar yépp ci géej gi. Ndax xam na ni sëñ Touba ni mu ragale Yàlla ak ni mu maandoo te sàmm boroomam, waxam képp ay wér. Mu ne ko nag wax ma fi nga jaar yépp ci géej. Sëñ bi nettali ko Abdou Latif. Moom lañ tuddee jasaaw sakkoor jawaab fi jawaabi Abdou Latif. Muy jasaaw sakkoor bi sëñ Touba bind en arabe, jaarale na ci, wax na ca fépp fu mu mas a teg tànkam ba tukki bi jeex. Dégg nga loolu kon mooy dëggal ni julli na ci géej. Léegi sëñ Moussa Ka tam booba la jël comme arabe, mu ni man naa ko def ci olof pour doomi olof yi déggul arab xam fi sëñ Touba jaar. Boo demee ci saaw sakooru géej gi bu wolofalu sëñ Moussa Ka, nettali na ci sëñ Touba ni mu jullee ci géej gi. Waaw, kon loolu moom mooy dëggal ni sëñ Touba julli na ci géej gi. Léegi nag mu des moom sëñ Touba nag jàppewu ko miracle nag. Nee na man sama miracle jàppewu ma ko ci julli ci ay géej. Loolu xat-xat bu ma dab la rek, te ma bëgg julli, bëgg Yàlla, waxtu wi njatt ma, ay noon yu weddi Yàlla, bañ diine, mënuñu ma fitnaal ba ma ginnaawal lu ma Yàlla digal. Bi may wàcc ci géej géet, waaw, ba tey wax na ko sëñ Mbàkke Buso, bi may wàcc ci géej géet, nee na wàccuma ci am yaqiin ndox mi fa may téye. Booba sama yoon nekkul ci loolu. Li sama yoon nekk daal mooy waxtu sunu boroom moom duma ko faat ngir jaam bu ma ko tere te Yàlla digal ma. Bu ma fiy desit na ko histoire bind. Nee na bu ma fiy desit na histoire bind ni am na ku doon jug di taxawal waxtu borom bi ci géej ba far fa des, waaye dinaa jullil Yàlla sunu borom. Sunu borom nag boo dëggoo ci sa gëm moo lay téel say tànk. Nee na bi mu ci wàccee nag sunu borom defal ko tawféex. Waaw, kon mu ngi noonu, noonu la demee ci soxna soo doon laaj julli géej. Kon ma ñëwaat ak yéen ci mu ni
Waaw, loolu ci lañ ko ci fond pour waa di ko layoo ci kanam yoon.
Aywa, kon maa ngi woon ci seen téere bu rafet bii sëñ Tuubaa woy dinu jàngale Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Jëlu nañu xaraful waaw bi démb, mooy xaraf bi mu commencé wa innaka la ala xuliqin azim. Waaw bi ci njëkk def na ci 12 bayit dinu nettali nan mooy melow Yonent bi. Waaw, léegi 12 bayit yu njëkk ci waaw bi la ko def. Wa innaka, kon liif moo ci war a topp. Waaw, sëñ Tuubaa jël ni aruumu alif bi, aruumu ridaa man kulliya dëhra yàqla u li asxaabi man qalbi hawaa u wa yamla u. Nee na aruumu, maa ngi sàkku man sëñ Tuubaa, rida man ngërëmu borom bi nga xam ni yàqla u moo garanti, moo aar, moo sàmm kulliya sama lépp ak dëhëra giiru dund. Maa ngi sàkku ngërëmu Yàlla mi nga xam ni moo ma aaral sama lépp man sëñ Tuubaa ci giiru dund nag, giiru jamono, Yàllaa ma aaral sama lépp. Kon maa ngi sàkku ngërëmu Yàlla. Koo koy sàkkul? Mu ni li asxaabi man, maa ngi koy sàkkul saaba yi ka nga xam ni saaba ya mooy Abubakar ak Omar ak Usmaan, Aliyu, ñu doon topp yenant. Maa ngi koy sàkkul saaba yi ka nga xam ni muy yenant bi la bëgg ci ka nga xam ni moom la ciy wax. Ngërëm li moom saaba yi la koy sàkkul, saaba yi yenant bi nga xam ni xal bi sama xol hëwaa u mooy sopp ko rek. Bu fekkoon dañuy di laaj sama définition xol lan la, mooy sopp yenant. Xal bi sama xol hëwaa u mooy sopp ko ba mu jeex, amul fenn place pour leneen. Sama xol daal benn définition la ab, mooy bëgg yenant bi ba amatul place. Mu ni wa yam la u te da koo far feese, maanaam sama xol dafa feese bëgg yenant bi ba defatu ci beneen place pour leneen. Defe naa loolu feeñ na ci mbindam, ndax nee na doom bëggatuma ko, bëggatuma alal, wutatuma dara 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 lu dul bëgg yenant bi. Kon nag xol bu mel noonu, yenant bi képp a ci am place, dara amu ci place du noonu. Keroog ba nit ñëwee jox ko guro addiya, guro, sëñ bi laaj ko loo ci jublu, mu ni ko dama dégg ñu ni bëgg nga guro di ko jëfandikoo. Sëñ bi ni bisimillahi jàmm, tey de laay mujj jëfandikoo guro, ndax rus naa benn jaam di xam ci man lu ma bëgg lu dul yenant. Comme dem na ba nit di ma wax dangaa bëgg guro, araamal naa sama bopp ci jëfandikoo guro bis ni ki tey. Man kenn rek laa bëgg mu yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Kon noonu la mel ci yenant bi. Moo tax mu ni sama xol lenn képp a ko fees, bëgg yenant bi. Te booy xool sama définition xol mooy lan? Mooy bëgg yenant bi, mooy sama kër, mooy sama xol. Mu ni ilaa hiirda an sahbi nabi qaidan lahu sururan mata yantiq bi matxiya mutri'u. Moo tax jàngkat yi war a góorgóorlu, jàngkatu xasaayid yi, waaw, war a jàng xasaayid, waaw, di ko def ci sellal ko nag, góorgóorlu ci di ko sellal, di ko def ngir yàllay kese, bañ koo woyaane, bañ koo fowe, bañ koo jàngal ku ko gëmul, bañ koo jàngal ku ko weddi. Waaw, xasida dañ koy xam, ndëndum buur la, kenn waru koo tëggal baadool. Xasaayid yi li ci sëñ Tuubaa nag ak lii mu ci wax war naa tax jàngkat xam li mu yor mooy lan. Waaw, li mu yor mooy lan. Dégg nga li mu wax, nee na ilaahi, yow yàlla sama borom, irda, gërëmal, yow mi am ngërëm, gërëmal an sahbi nabi, ci àndandoo yenant bi, saabaam yi ko doon dar, qaidan lahum, ngay aji wommat ñeel leen, na nga leen wommatal, suróoran, mbégte, kañ kañ mata yantiq, saa boo xamee ni tudd na, wax na, mutri u, jànkatu xasida bi mat xee ci sama tagg yi ma tagg. Saa bu jànkatu xasida jàngee sama xasida rek mu jolli ci kaw ñu koy dégg, maa ngi lay ñaan yow yàlla na nga wommat mbégte tàbbal ko ci xolu yenant. Koo xam ne yow sam jàng day tax yenant bi di bég, war ngaa góorgóorlu kon ci xasaay yi di ko sell. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ni xamul boppam, fekk musicien jàng bu musique concert ba ñaq nga koy jàngal xasaay di sëñ Tuuba, yaa yeblu sa bopp. Fekk koo xam ni dundam gépp da koo caaxaan fo xaalis, nga xam ni seexluwul kenn, mu xëy bari le ko rek, nga taxaw ci ay buntam di yuuxu te kenn sant la ko, mu naan la non, may ma temps, damay nelaw ak nangam. Xamul ki nga koy jàngal. Kon xasida ki koy jàng moo war a gën a nekk noo kenn ku ko féete kaw amul jàngkatu xasida. Billah, loo xam ne sëñ Tuubaa lii la ci wax: saa bu jàngkat yëkkatee sama wenn araf di jàng, ah yow yàlla na nga wommat mbégte tàbbal ko ci xolu yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Te bu ca yem nag ma gërëmaaleel saaba yépp, saa bu sama taalibe buy jàng xasida yëkkatee sama xasaayid. Loolu nga am ko di ko fowe ngir pañetu àdduna yi nga xam ne du dara. Jean Paul sax mën na koo ëppale jullit, ah du dara. Nit boo amee looy lekk, am looy naan, am fooy tëdd, et kenn gënatu la, kenn rawatu la. Nit da ngay doylu. Àdduna kenn amu fi lu doy, doylu rek a fi nekk. Kenn amul lu doy, da ngay doylu rek. Boo xeebul sa nguur, kenn dàqalewul nguur. Fii ne milliardaire ba ngay tudde milliardaire amul lenn lum la tanee lu dul lan turu am naay milliard képp. Bu añee ci mesuweem, nga añ ci sa sombi, mu suur nga suur, kanay xam différence bi? Yéen ñàpp ñeen ñaan ñëpp suur ngeen. Kër gu mu bu amoon 100 kër, 100 maison, yow nga am benn kër, benn kër, benn kër la ca mën a fanaane, nga fanaan ci genn kër. Benn néeg la cay tëdd, nga tëdd ci benn, ci benn lal la mën a tëdd, nga tëdd ci benn lal. Te nga gën koo demin, parce que ki la ëpp xaalis ëpp na la ay soxla, ki la ëpp xaalis ëpp na la régler ëllëg bis penc, parce que Su dekkee dañ koy régler. Dërëm bu nekk fu mu ko mës a jëlee, bala moo jéggi siraat dina ko leeral. Bi mu ko amee fu mu ko def, bala moo jéggi siraat dina ko leeral. Àq bu mu yoral doomu aadama dina ko fay. Mbokk gu mu dogoon ngir xaalis dina ko lijjanteeg borom bi. Am na ñoo xam ne xaalis a tax bàyyi nañu seen bàjjan, bàyyi seen tante, bàyyi seen mag, faaleetuñ ko ndax alalu àdduna ak ndeewte rek. Ñu war koo régler nag ci biir bàmmeel, mu lijjanti xaalis bi mu fi bàyyi ak lim fi bàyyi ginnaawam nuñ ko jëfandikoo. Parce que attention, mën na ko fee bàyyi, bàyyil ko dono yu bon, ñu ciy organiser làmb, di ci organiser concert musique, di ci fo, di ci caaxaan, di ci mooy Yàlla. Loolu lu ko gën di danger amul. Kon yow borom alal bi ngay naw, loo ko nawee ba tax nga fàtte li nga am? Xanaa xamoo li doomu aadama am te mu gën a rëy, mu war koo tiitaroo, mooy am ngëm Yàlla. Baax mu wóor lañ boo tëddee yow ko baax. Nit li mu war a tiitaroo mooy boo tëddee xam ne ko baax la, buñ la dugalee ci bàmmeel nga mën a nelaw, ndax da lay wóor sa xol lu baax képp la ëmb, lu bon nekk. Mais loolu mooy recherche bi gën a riche. Mais am na alal ah tax nga wàcce sa bopp, jaay sa dignité, di taxawaalu, ñu lay doyadal, ngay gàddu ay dàlli jàmbur ak di taxaw ci ay buntu kër jàmbur di xaar ak ndax am nga rendez-vous ak ñu lay gëtt nag, di la gëdd doo wax. Mais loolu da koo jar? Lu tax ngay tedd jël sa bopp te Yàlla teral la même la defee doomu aadama, nga am ngëm gi Yàlla, ngëm a gën lépp. Alal ji loo dunde képp nga fi soxla. Muus yi sax ak xaj yi am na lu ñu dunde, mbaam yi sax a ngi góorgóorlu di am lu ñu dunde, melentaan yi sax a ngi fàgguy dund. Mais kon loo dunde ba sa dignité nga téye ko. Mais bu ko nit amee, am na lépp, am na lépp. Waaye topp bakkan rek di xool ci ñi la ëppale ay alal yi àdduna ba tax nga jaay sa lépp rek ni par force damay am, nu ma amee baax na, nu ma amee baax na. Luy lu pourquoi nu ma amee baax di ñeetaa nag fàtte sa cër. Kon bu kenn xeeb nguur, li la Yàlla may doy na sëkk, te bala nga koo xam bis penc ci jot ba ñu war a rek. Billaahi, fi mu ne yenentu Yàlla Suleymaan, lu tax Yàlla nattoo ko lool? Li mu ëppoon nguur ci àdduna rek, yoo xam ne lépp laa ko Yàlla tàggataloo. Wa xusira li Suleymaana junuuduhu min al jinni wal insi wa tayri fa hum yuzaun xata ida ataw ala waadi namli qaalat namlatun yaa ayyuha namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhum laa yash'uruun fa tabasama daahikan min qawliha. Ay xool loolu, boo demee ci sootu namli, Yàlla dina la nettal lu bari ci nguurug Suleymaan. Loolu moo tax gaa yi dinañ ko njëkkee aljana lu yàgg yeneen yenante, parce que nguur gi rëyoon te bari. Adduna ku la ci ëppale teraanga yi ñuy coow, ëpp la réglé, ëpp la problème bis penc ba, parce que bala moo jéggi siraat ñu lijjanti te siraat matuta fowe, déedéet. Wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan summa nunajji lazina taxaw wa nazaru zalimina fii jisiya, suuratu Maryam. Yàlla nee na koo xam ni sama ndox mi mas nga cee naan, koo xam ni mas ngaa fóot weer sama jant bi wowal sam póot, bala ngaa gisee aljana di nga ma jéggal siraat ma lijjantil ko fay jaarukaay ba. Sayduna Abubakar Sadiq, Sayduna Abubakar Sadiq mi gën a gëm Rasulullah, njëkk koo gëm, mës na di tukki war ci kaw gëléemam, romb kuy jàng Alquranul Karim di ko tajwid ca kaw ba àgg ci sootu Mariama. Ba ko Abubakar déggee mu naan wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan summa nunajji lazina taxaw wa nazaru zalimina fii jisiya, Abubakar juux wadde ci kaw gëléem gi di def kat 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 di lox. Ñëw na tawat ko 6 weer, ñu koy matsawu di ko seet ndax yaram wi tane na. Lan moo ko tiitloo ba mu tawat? Dégg aaya bi, maanaa aaya bi. Koo mën a doon di nga ma jéggal siraat. Lu di nga tiitloo Aboubacar Sadiq li gën ñëpp laa wax de, ginnaaw Rasulullah, mu tiit ci laa wax ba tawat. 6 mois la tawat bu koy seet ngir xam aaya bi li. Loolu nga am ci wàll. Te maa ngi lay xamal mbir. Bu ëllëgee bala ngaa jàll di nga lijjanti yii. Yàlla nee na am na ñu lay topp, yow doomu aadama. Yow mën nga am gisoo leen, bàyyiwoo leen xel, waaye man Yàlla maa ngi leen di bàyyi xel.
Bala ngaa tàbbi ëllëg aljana, di nga lijjanteeg ñoom seen àq. Ku ne am na lu mu am ci yow, xam nga yu mu doon. Ba ca njëkk, dono yi, ñi nga xam ne say doom lañ di sa njaboot, ñu ngi xaar sa alal li ngay tiitaroo yow. Saa bu ruugi dogee rek, say dono taxaw war koo donn. Seen àq la, ñoo ko moom. Yàlla dina leen ko jox ni ko ni leen laajuma leen ci dara, yéen a ko moom. Leew na leen, seen droit la. Sa njaboot dañuy jël li ngay tiitaru. Xam nga bu ca topp, malaakal mawti, Yàlla nee na ko heure sàngam, waxtu sàngam, bis sàngam, demal ma ci barab sàngam, jëlal ma ruuwu diw sàngam. Bu heure ba jotee nag, xamut dangaa batale woon, xamut dangaa joxe woon rendez-vous, xamut looy lijjanti, xamut yaay kan. Mawti moom benn mission la am, dina jël sa ruu. Booy dox mu ngi lay xool, booy tëdd mu ngi lay topp, heure am rek lay xaar. Saa bu jotee mu ni këfët sa ruu jox ko borom bi. Ñaataa ngoog ñaar. Xam nga bu leen ñetteel, sax yi ñu ngi xaar sa yàpp yaram. Boo duggee ci bàmmeel ñu def seen liggéey, ñoom dinañu lekk, amul benn werante. Yàpp yaram yi moom sax yee koy lekk. Li nga doon tiwa ka taarala ka di ngand ngandulu ci kaw suuf, sax yaa ngi koy xaar, dinañ ko lekk. Xam nga bu ca topp, suufa ngi xaar say yax, dina ko seeñu. Je te xam nga bu ca topp, Yàlla nee na ku mës a yàq deram, nga wax ci moom lu dul dëgg, tooñ ko, bala ngaa jéggi siraat, sama yoon nekku ci, àq la bu dox seen diggante, di nga faylanteeg moom. Te nag li gën a wóor di dem bis penc di fay la nga yoroon lépp ay àq ba mu jeex, parce que yaa ngi dem bis penc da ngaa rambaaje woon Pape ak Souleymane. Yaa ngi jëm bis penc da ngaa lekkoon alalu jirim te yaa ko tey. Yaa ngi jëm bis penc da ngaa yàqoon deru diw sàngam, yaa ko tuumaaloon ci nangam, amul la ca weer. Da ngaa jëm ci bis penc waaye yaa dribblé woon diw. Su ko defee yooyu yëpp day àq yoo xam ne Yàlla nee na bala ma laa lijjanti nga faylanteeg yooyu. Dañ koy lijjanti ay fay àq jàmm. Kon àdduna neexul. Bu lay wax ni neex na, dafee yàggul. Bu fi yàggee tuuti xam ne neex neexul. Loo xam ni yi fi neex ci àdduna yan la? Lekk, lekk bala muy am valeur nga xiif. Loo mën a tiim ci lekk lu mu bari bari, boo demee quelque temps rek suur nga, mënatoo ci dara. Loolu lu ci neex, suur nga, mënatoo ci dara. Jigéen bànneex bu gàtt gàtt la, di yëngi-yëngi ci jigéen rek, te bànneex bu gàtt la. Fi ne bànneexu góor ak jigéen lu tuuti tuuti la. Am nañu ciy maye ay kër, di ci maye ay oto, di ci dog ay mbokk, te jigéen jaru ko kat. Gis nga temps bu gàtt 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 mu ni yëgg fi ne boo ko waree, boo wàccee sax ndeysaan mu soof la. Loolu war ta tax nga yëpp Yàlla. Alal lu mu bari bari dañ koy régler, problème sur problème rek. Te fi mu ne ku la ëpp xaalis, ku la ëpp xaalis ëpp la ay problème, ëpp lay soxla. Mbaa xam nga ni tey ka ngay ñee naan milliardaire la, facture courant mën naa defar sa dund yow, ndax facture courant ya muy fay ay millions lay fay moom fa. Moo la gën a metti dund. Amatul bànneexu doom ak i njaboot parce que amatul jot bu dund gisee xaalis baa ko jiital. Mu ngi ci business, mu ngi ci marché bi, mu ngi wëndeelu, mu ngi tukki, du tal ay njabootam, du contrôler ci dara. Fu mu toll xaalis baa koy moom ndeysaan. Loolu da nga koy bàyyi xel. Ba pare ñàkk na nijaayam, ñàkk na tantaam, ñàkk na magam, ñàkk na ay xaritam, soppeeku na. Léegi beneen clic lay am di ànd ak ñoom, alal la ko indi ci boobu boobu circuit. Foo mu soppi dund ko defee léegi léppam yàq. Su ko defee bu sàgganee sax mën naa ñàkkaale Yàlla, parce que fi mu ne alal lay tax kenn du la wax dëgg. Ñi la tiim ñëpp dañ lay jay. Yaa man gaa yi doo seen moroom. Marque oto bi mu war ndax xool nga ko nangam, kër gi mu tëkk ndax gis nga ko yow. Ñu lay jay rek ngay tëñëxu ba sa dund jeex, dajale woo benn toyaaba. War a dem ci bàmmeel dajeeg borom bu rëy, bu borom bu am kattan, borom bu fonk ay waxam, borom bu mën a mbugal de Yàlla, nga war a dem ak moom ci biir. Su ko defee loolu nit ñi nañuy bàyyi xel loolu, nit ñi nañuy bàyyi xel loolu, loolu nañ ko bàyyi xel. Kon yi ñuy tiitaroo du taara temps bu gàtt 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 gàtt. Bu ne xam nga ni ku dund 50 ans, xam nga ni doo dundaat 50 ans, waay ci caaxaan nga nekk lekka de.
Am na ñoo xam duñu egg 80 ans te deewul. Ñii balaa 60 ans ñu lem leen ñu dem ci armée. La nga mënoon daaw mënatoo ko ren. Yaa ngi commencé màgget. La nga daan def ca ba ngay xale sawar, boo ko defee léegi commencé appaat ak di sonn, xam nga ni deewa ngi ñëw. Dañ Musaa Ka nee na sikkim bu rëy lool, sa yitte sew lool, rusal ki lay xool, rus Yàlla jot na. Sëñ Bay Jaxate di ko ku rax bi jaawam janoo ki doomam na xam boroomam xam ko jot. Ngay tëñax tëñaxi ba sa dund jeex rek ci caaxaan rek. Am na ñoo xam ne bis bu jot 1440 minutes yi nu am duñ ci sédd dara Yàlla dara. 1440 minutes, borom bi la sàkk tiim la di contrôler sa lépp, nga war a wéet ak moom ëllëg, doo ko sédd dara ci 1440 minutes. Sa xel sax du toog ba dem ci mbirum Yàlla. Am na koo xam ne bu xëyee day nelaw faat waxtu suba, nelaw jëm tisbaar, nelaw jëm tàkkusaan. Bu yeewoo amul itte sax, amoon naa fi waxtu yu ma fayut ndeysaan. Xam nga ci lu mu jëma, nu may def ba am xaalis, nu may def ba dóoru marto, nu may def ba lijjanti sama àdduna. Ci loolu rek. Bu toogee togg lu neex, biir bi du fàtte biir bi moom, parce que il faut mu lekk, naan lu neex, di xool jàpp soxna su baax rek su mu mën a fanaanul guddi gi, ak nekk ci montagne yi daw di yokk kàttanam, di fajoo ko naani doom, naani doom rek, jàpp na fi yàgg ba du dem jeex. Du ci xalaat Yàlla, du ci xalaat Yàlla, du ko boole sax ci programme. Loolu ngay def noonu ba kañ? Ba dee di dikk. Loolu ba kañ? Moo tax nit ñi boo ko seetloo dañuy nelaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam a ko wax, nee na annaasu niyaamun fa ida maatu ntabahu. Nee na nit ñi, ñu ne waa, mu ni dañuy nelaw, bu ñu deewee la ñuy yeewu. Bi mu ne ku leen di wax lu leen di jariñ sax dañ lay bañ. Ku leen di wax lu leen jural njariñ duñ la déglu, duñ la déglu. Ñu mën a déglu daal mooy saagakat, wiññikatu sutura, tooñkat, yàqkat, ñii la ñuy déglu. Bi mu ne sama live bi eggul 1000 personnes yu seetaan, eggu fa. Te li may wax pourtant lu baax la, lu may jariñ la man mi koy wax, di leen jariñ yéen ñu koy déglu. Nga xam ñëpp ci waroon a abonné en masse ak di ko déglu fonk. Waaye déedéet, bu ma commencé woon a saaga, wax yoo xam day dérailler rek, live bi yéeg. Parce que nit ñi bëgg lu bon, nit ñi ñoo bëgg lu bon, nit ñi ñoo bëgg lu leen di sànq, mais bëgg ñu leen di jëmee ci kanam. Sëñ Tuubaa nee na àdduna dem na ba saytaane nax nit ñi ba lu leen di jural ay dóor ci bàmmeel, di leen jural mugal, moo leen gënal foofu lu leen di jariñ. Bëgguñu koo déglu sax, lu leen di jariñ duñ ko dégg. Dana ngeen bàyyi xel ni Sëñ Tuubaa ngi koy wax ci téeréem bu tudd Majmau Nuurayni fii Fawaa'idi Daarayni. Nee na ñi dee dem ci bàmmeel yi, bis bu nu xëyee nu ngi wax ak yéen, du ngeen leen mën a dégg nag ndax amu leen ay nopp, waaye ñu ngi lay yuuxu naan la tee ngeen noo gestu yóbbante nu benn faatiha, tee ngeen noo gestu jox ñu benn ixlaas, tee ngeen noo ñaanal nu nag. Yéen la woon démb de, ñu daan dund comme yéen, daan dox ci kaw suuf, amoon fi ay kër ki oto ki jongama, suñ dund jeex ñu dem ci bàmmeel, tee ngeen noo gestu, tee ngeen noo sarax dara. Nga lànk. Am na ñoo xam ne seen ndey duñ ko seet ci bàmmeel, seen baay duñ ko seet ci bàmmeel, duñu toog sax julli ñaanal seen baay yi leen jiitu, duñ ñaanal seen ndey, taluñu ko ngir xaalis rek. Dang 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 dangi rek di lijjanti xaalis rek. Sa ndey faatu bu yàgg ba tey nga war koo defal dog, bis boo xëyee am loo ko jàngal jox ko muy matal kóllëre, te Yàlla jaarale ci moom indi la, nga lànk doo ko ñaanal dara, sa yoon nekkul ci moom. Sa baay faatu doo ko dugal ci say dog, doo ko ñaanal dara, te Yàlla jaarale la ci moom nga ñëw ci atam. Te li jëm ci sa xaalis nu mu yokkee, saa boo xëyee yaa ngi koy calculer, dang dangi rek di dajale xaalis boo xam ni lu mu gën a bari say mugal gën a metti, lu mu gën a bari gën laa dugal ci mbeewte, lu mu gën a bari nga gën a mën a caaxaan. Ndax caaxaan dëgg ki koy def day am alal. A caaxaankat yi dëgg dañuy am, dañ koy jekku. Concert la ñuy dem déglu musique, consommer musique ko. Te kat li gën a garaaw mooy lépp luy jur sawara ëllëg dañ koy jaay te nit ñi dañ koy jënd. Lépp luy jur sawara dañ koy jaay te nit ñi dañ koy jënd. Lépp luy jur àjjana dañ koy maye, nit ñi dañ ci dumóoyu, bëgguñu ko. Loolu nga xam ne seytaane liggéeyam baax na.
Réussir na. Il a réussi sa mission, Satan. Satan a parfaitement réussi sa mission. Parce que nit ñi, lépp lu leen di mener à l'enfer, bëgg nañ koo def ñoom. Lépp lu leen di mener au paradis, wan nañ ko ginnaaw, bëgguñu koo dégg. Ci seen bopp rek la ñu nekk. Nelaw, lekk. Fi mu ne am na nit ñoo xam ne ëpp ñu itte bàyyi ma. Yépp bàyyi ma sax mooy leen comparé ak moom. Bàyyi ma leen tane. Am na ñoo xam ni mala leen tane. Am na ñoo xam mala moo leen tane. Boo déggee Sëñ Tuubaa doon wax ni na ngeen moytandikoo am jikkoy séq, na ngeen moytandikoo am jikkoy baaxoñ, na ngeen moytandiku di amee jikkoy tan, na ngeen moytandiku di amee jikkoy séq, baaxoñ, tan ak jikkoy jàmm jóob. Yëla sëñ bi waxoon. Na ngeen ko moytandiku. Ñu laaj ko lu tax, luy seen jikko. Mu ni tan midd rek. Yéen ñëpp xam ngeen ne tan vautour midd lay dunde. Am na ñoo xam ne seen biir la ko yëkkati lépp midd la. Lekk nañu alalu jirim. Fu baayam dee ñu nax ko, récupérer suufam, jaay ko, di ci njojlu ay ganaar, di takki ay jongama. Seen biir jëm ca kanam. Ñu nekk ci alalu midd rek, lu xaraam rek la ñuy lekk. Bu ñu lekkul lu jóge ci carte xaalis, lekkuñu lu jóge ci ab baar bu ñuy naane sàngara, lekkuñu lu jóge ci caaxaan wala fo, ñu ngi lekk alalu jirim wala ñu jël àqu jàmbur, dóor ko ay marto, nax ko, lekk alalam ci lu dul teeyu bakkanam, di ci dund. Loolu mooy jikkoy tan. Sëñ Tuubaa nee na ngeen ko moytu. Jikkoy jàmm jóob mooy koo xam ni fu mu toll lu mu liggéey sañseeb. Am na ñoo xam seen àdduna rek na àdduna bi rafet rek, bu ñu amul yàllaat na àdduna bi nice rek. Am na ñoo xam dañoo dof ci wàllu sañse, da leen a jaral, dañoo dof, ñoo dof. Ak xamoon naa ci benn xale ci États-Unis, dafa dof. Damay jékki-jékki mu naan ma: "Waaye Jóob, waaye dàll yi maa ngi ko jënde nangami dollar." Ma ni ko: "Ah waaw wey." Téléphone bi muy am, matériel rek la ñuy gëm, matériel. Téléphone bi muy am, dégg nga, da koy jënd léegi. Bu dee tey iPhone 17, waaw, ni mu cher, am na ku koy jënd koo xam ni baayam du xëy joxe dépense, mënu ko ndax amul. Yaayam mi ngi jaay jën fii ci Yaraax, mënu ko, amul. Seen kër nga nawet baa ngi ñëw, ah, seng yee ca nekkoon ngay bëgg a daanu. Mu dem am ñàkk jomu jënd téléphone boo xam ni gàtt gàtt mën naa defar seen toiture ba pare nag, bëgg nag lu yomb di ko ñaan ci nit ñi pour ñu dimbali ko. Ah, te nga dem jaay sa téléphone boobu. Mais am na ñoo xam ne seen lépp matériel la, solu, sañse, marque bu génn ñu jënd ko. Lii mooy Gucci, ah, lii mooy Lorenzo, ah, Dolce et Gabbana, lu génn ñu jënd ko. Bii mooy iPhone, bii mooy laas bi booy nangam. Seen lépp matériel la. Kookoy jàmm jóob. Jàmm jóob mooy fu mu toll day solu rek li gën a rafet, di tiitaru rek ak di melastiku. Xale yu bari léegi yàqu na. Xale yu ci bari am na ñu dem ba nekk boroom ñaari tur yi. Li leen ci yóbbu mooy bëgg matériel rek, ñu nax leen, di leen jox xaalis, ñuy noos ak a jënd rek, ba ñu xëy yàq leen, ñu nekk ci lu bon loo xam dootuñu ci génn, te dara jaru ko. Parce que góor jigéen dara gënu ko yées ci àdduna. Am na ñu ko nekk ñoo xam ne tey ji loolu leen ko yóbbee, matériel lañ leen naxe rek. Ngay jënd di soloo ko sañse rek, te li ngay lekk lépp dara baax ci, dafa xaraam, mais yow jaral na la ko rek. Waaw, di sañse rek, marque dàll bu génn nga jënd, montre bu génn moom ngay takk, ah, di luye ay oto. Am na ñu egg sax di luye ay oto. Loolu la ko yàlla dalaa teg yooyu coono di luye oto, lépp pour wanewu rek. Am na ñoo xam ne ñu luye ci oto par bis jar neen fay 35 000 pour wan ci benn gel ni rek: "Xoola booy, maa wàcc ci marque oto bi", pour gel bi nopp leen, pour ñu nax ko rek. Waaw, mu ngoog ay bulo la ñuy def di blow man yooyu di fo rek. Kon loolu mooy jikko jàmm jóob. Sëñ Tuubaa ni bu leen am tam jikko séq. Xam ngeen séq, foo ko gestoo gis ko, mu ngi ci ginaar gu jigéen gi tëbu rek. Am na ñoo xam ne seen vie bépp sexe. Sénégal lañu dem ba léegi sexe rek. Il ne parle que de sexe. Da ngay rus sax toog sa njaboot di seetaan benn chaîne, loo jàpp sexe la ñuy wax. Débat yi ñuy def sexe rek, di pervertir xale yi, ah, di pervertir xale yi, di leen yàq, di wane yoo xam ni kenn waru ko wax ci biti. Sexe rek, seen lépp jàppoon nañu sëy rek la.
Moo tax sax ñuy jaay ay Viagra ñoo gën a jarle ci réew mi. Sëriñ si ñaan di dolli ngóor ñoo gën a doxle ci réew mi, parce que nit ñëpp dañu jàpp seen dund sexe rek la war a doon. Fu ñu toll ñu ngi wax waxeer sexe. Loolu mooy jikko séq. Sëñ Tuubaa ni bi ko ñeenteel, bu leen am jikko yi baaxoñ. Baaxoñ mooy koo xam ni wax ji day bari, jëf ji dara. Ah, wax ji day bari te jëf ji dara. Yàlla jaralu ko dara, waaye bu waxee rek nga ni gongo, coow rek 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 te duñ jëf. Surtout Sénégal nga xam ni théorie rek, pratique zéro. Théorie rek, pratique zéro. Loolu mooy jikko jooju. Kon ñu bàyyi ko xel. Maa ngi woon kon ci jàngatu xasaayid, ñu góorgóorlu ci bayit bii Sëñ Tuubaa di wayenant. Mu ni: ahibatiya daarayni sahbun nafa bihim ilahi li gayri kulla man laysa yabra'u. Waaw, nee na ahibatiya, samay fans. Nga ñun ñu ngi wut ay star ak ay fans. Ku ne am na ñu lay daane. Am na ñoo xam ni ku ne am nga say fans bopp, ku ne am nga say niti bopp ñu lay daaneel, nga ne ñii laa bëgg. Léeg-léeg nga gis Américain yi. Maa ngi fàttali ko, mas naa dem Central Park ci New York. Central Park nga xam ni bërëb bu rëy la foofu ci Manhattan. Benn milliardaire américain moo ko may dëkk bi yëpp. Xam ni jardin la boo xam ni lépp ngay gis ci biir, espace public bu rëy boo xam daw na ay kilomètres, Central Park. Man mas naa fa taxaw nii gis benn place, ma gis Américain yi ku ñëw tëdd ci suuf yuuxu: "No, I cannot believe it, oh, mënuma ko gëm", jooy. Ma laaj benn Américain: "Waaw, lu xew fii?" Mu ni ma fii daal Aretha Franklin, dégg nga, ak Elton John, ah, ay musiciens yu mel noonu, ah, ay Phil Collins ñoo fi mës a ñëw. Ñëw bi ñu fi ñëwoon def fi nag spectacle, door fi seen benn concert. Seen fans yi bu ñu ñëwee dañuy tëdd fii di ko barkeloo, di yuuxu, di jooy, di fóon foofu, ndax musiciens yi fi taxawoon wooy. Noonu lañ leen bëgg. Yéen ñëpp xam ngeen ni Michael Jackson, nga xam ni bu masaa génn da ngay gis Américain yi say di yuuxoo ka jooy di xëm, ndax bëgg la. Ñoom loolu lañ bëgg. Loolu nag la ñuy wax diw da nga koo faa ba boo gisee image am kontaan, boo déggee kàddoom kontaan, boo waxee ci moom bég, boo toogee 24 heures waxoo ci moom da ngay mel ni dala daa am lu la soof, ndax bëgg gi nga ko bëgg. Sëñ Tuubaa nag loolu la wax ni man bu dee am naa fans yoo xam ñoo ma jaral loolu, mooy saaba yi daroon Rasul. Déggal ahibati ya daarayni saxbun, samay fan sa man Sëñ Tuubaa ñi ma bëgg ba nga xam dama leen a bëgg ba yëg ni mënu ma leen a bañ a teg bët di leen xool ndax sopp leen ak fan leen. Ñu ne ko waaw, mu ni mooy ñi daroon yanant bi. Waaw, saaba ya Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, Talhata, Zubayru, Miqdaad ibnu Laswad, ñooñ ñooy samay fans. Ahibatiya, samay soppe, samay fans ak daare ni adduna ak alaxira. Mu ni saxbun mooy saaba yoo xam ni nafaa dàq na ku dàq ilaahi Yàlla sama borom ci nu mu dàqe bihim ci seen daraja ñoom saaba yooyu. Lu mu dàq? Kulla man lay sa yabra'u, képp ku nanguwuta deñ ak tooñ, képp ku nanguwuta deñ ci jikko yu bon, képp koo xam ne jéemuta baax, Yàlla dàq na ko li xayri mu jëm ci keneen dul ci darajey saaba yooyu ma fa. Sëriñ Tuubaa neen aballahu illa kawnahu sayyidan bihim wa qad dawaqul kufaara wal kulla jazza'u. Sëñ Tuubaa nee na aba bañ na ko bañ allahu Yàlla illa kawnahu lu dul rek ak nekkam. Yàlla moo bëggul yenant bi am morom. Moo tax mu ni aballahu Yàlla bañ na illa lu dul boo kawnahu ak nekkam rek moom yenant bi sayyidan di sang bihim ci gaa yépp. Yàlla moo bañ yenant bi di am ndend, moo tax Yàlla mu bañ loolu. Yàlla nag daal di dogal yenant bi mooy sangu ñépp, sangu saaba yooyu yépp. Mu ni waqat dawaku, te ñoom saaba yooyu sax sànkoon nañu, alagoon nañu, toroxaloon nañu alkufaara way weddikat ya Yàlla ña weddi woon Yàlla. Saaba yi dañ leen a alak, toroxal leen. Wa jazaul kulla, ñu tasaare ñépp, ñoo dàq yéefar yi, tasaare ñépp, dog seen bopp yi, duma leen, dégg nga, séparé leen.
Ba ñu may jàmm lislaam. Sa Sëñ Tuubaa neen usoodun, dégg ngeen fan yi dafa génn, mu ngi viral, ñu koy jàng rek Hizbut Tarqiyyah ci Baay Ablaye Ñang eeram. Kon ngeen déglu ko, ma firiwaale leen ko, ngeen xam lan la maanaa bi wax. Mu ni usoodun alal a'da masabihu fi duja wa kullun sajaun ra, loolu lañ koy jàngee, ra sa zil kufri yajza'u. Dañ Tuubaa ne na usoodun ay gaynde lañu ñoom saaba yi. Usoodun mooy firi ay gaynde lañu. Ci ñan lañu nekke gaynde? Alal a'da yi, ci noonu Yàlla yi. Saaba yi duñu may noonu Yàlla dara. Bu ñu gisee ko bañ Yàlla, dañuy mel ni gaynde ci sa kaw, dañuy mel ni gaynde ci sa kaw. Duñ la may dara, duñu négocier yow dara, ndax bañ yi nga bañ yenant bañ ko islam. Moo tax usootul ay gaynde lañu alal aada yi, ci noonu Yàlla yi. Waaye masaabiixu fi duja, ay làmp lañu ci biiri lëndëm. Dañoo éclairer lépp ba mu leer ñoom saaba yi. Kon ay làmp lañu taxawee, ay lampadaire lañu, ay projecteur lañu ci gox yu lëndëm yépp. Kon usoodun ay gaynde lañu alal aada yi, ci noonu Yàlla yi, duñu may dara noonu Yàlla. Masaabiixu fi duja, ay làmp lañu. Usood mooy firi jam u asad, asadun mooy firi gaynde, usoodun mooy ay gaynde kay. Kon jam u mooy pluriel, mufrad mooy singulier ci jàngkat bi bëgg a comprendre. Buñ ñee asadun, gaynde benn la, waaye buñ ñee usoodun, ay gaynde. Sëñ Tuubaa nag di woy saaba yi, mu ni usoodun ay gaynde lañu alal aada yi, ci noonu Yàlla yi. Ku ñu gis nga noonu islaam, noonu yenant bi, bañ jullit yi, ñoom sa gaynde la ñuy doon ci yow, dañ lay bañ ñoom it di xeex ak yow. Waaye masaabiixu fii duja, misbaaxu mooy firi làmp, masaabiix mooy pluriel bi, mooy jamu bi, mooy firi ay làmp yu bari la. Dégg nga ci Alxuraan: allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaaxun al misbaaxu fi zujaajatin azujajatu kannaha kawkabun duriyun yuuxadu min sajaratin mubarakatin zaytunatin la sarqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudihu wala lam tamsasu naaru nuuru ala nuuri yahdi llahu li nuuri man yashaa wa yadribu al amsaal linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Sootu Noor. Kon masaabiix mooy firi ay làmp, misbaaxun mooy firi benn làmp. Sëñ Tuubaa ni ñooñu tam ñoom saaba yi masaabiixu fi duja, ay làmp lañu taxawee ci lëndëm yépp. Fu ñu fekk lëndëm dañ koy leeral. Wa kullun, képp kenn ci saaba yi, wa kullun koo ci gis, muy Abubakar, muy Abdullahi Ibnu Mas'ud, muy Talhata, muy Miqdaad, muy Zubayru, koo gis ci saaba yi, muy Hamza, koo ci gis rek, wa kullun képp kenn ci ñoom sujaaun jàmbaar la woon. Saaba yi daal boo leen di tàgg neel ñëpp jàmbaar lañ, foo ci xam rek jàmbaar la woon. Mu ni takat yëmu ca, yajza'u dina dog, dina dagg raxsa zil kufri, bopp ku weddi Yàlla. Koo gis ci saaba yi rek, la muy gën a bége mooy fekk ko weddi Yàlla ñu dogg sa bopp, tasaare bopp ba dagg. Koo gis saaba yi moom ñimee naa dagg bopp ko weddi Yàlla ngir bëgg Yàlla di jàmbaar. Sëñ Tuubaa neex bu soodun mata yaqsid lahum zo tajarru'in yabbu jubba an yabki wa yumha tajarra'u. Nee na usoodun ay gaynde lañu ñoom saaba yi, yoo xam ni mata yaqsid, saa boo xamee ni jublu na lahum ci ñoom zo tajarru'in boroomu dëgër bopp. Képp ku am rébellion, képp ku bañ islaam, képp kuy weranteeg yanant bi, képp kuy weranteel dara islaam, képp ku bañ daray islaam di jéem a weddi booleeg dëgër bopp, boo ñëwee dëkkmal saaba yooyu, gaynde yooyu. Dégg nga Alxuraan wax nañu ko nañu mel. Ñoom dañuy bëggante ci seen biir, jullit ak jullit, waaye ki ñuy bañ mooy ki yéefar, ki bañ yenant. Muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkufaar ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujadan yabtaxuuna fadlan min allah wa ridwanan simihum fi wujuh min asari sujud zalika masalum fi tawrat masalum fi injil kazar'in axraja shat'ahu fa azarahu fastaxlaza fastawa ala suuqihi. Waaw, mu ngoog mooy jeexitalu suratul Fath. Waaw, Kon la ma bëgg a wax mooy Muhammadun Muhammad rasulullah, ndawul Yàlla la. Waaye walladina maahu, yi nga xam dañoo nekkoon ànd ak moom, muy saaba yi, ashiddaau alal kufaar yi, dañoo taroon ci ñi wedde Yàlla, dañoo tar ci ñoom, du ñu leen may dara. Waaye ruhamaa u baynahum, dañoo yërëmante ci seen biir, jullit ak jullit. Ñun nag da ngay gis jullit bi xas jullit ak di ko raddoog, di ko weddeeg, di ko tuumaal ak bàyyi yéefar yi nga xam ñoo gën a bañ islam. Waaw, loolu fii rek la am. Kon nee na loolooy seen melo. Usuudun, ay gaynde lañu yoo xam ne mata yax sidd, saa boo xamee ni dëgmal na lahum ci ñoom, su tajaru in boroomu dëgër bopp ko bañ islaam, dinañ ko wan loo xam ne day yabbu, dina mujj wëlbatiku delluwaat fa mu jóge, jubba an di mbuqat. Dinañ ko wan ni lâche nga yow, tu n'es qu'un couard, tu n'es qu'un couard, un couard, un lâche, un poltron. Tubaab dina ko woowee poltron, dina ko woowee lâche, dina ko woowee traître, dina ko woowee couard. Couard parce que il est armé d'une couardise, boo xam dafa ragal, tapette la. C'est un couard, il a la couardise, c'est un lâche parce que day daw, waaw, wor, c'est un traître, ngi noonu, c'est un poltron. Yooyu yëpp mën na koo firi ci tubaab, lépp mën na koo, c'est un preux, yooyu yëpp mën na koo firi ci tubaab. Ah, nee na kon képp koo xam ni da ngaa dëgër bopp ñëw di weddi mbirum islam, boo jàkkaarloog saaba ya. Maam Mor Diop, maa ngi lay ziyaar ca Bakel, namm naa leen lool, nuyul ma waa Bakel. Waaw, waa Bakel maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Bakel, nuyu waa Linguère, nuyu waa Gaskal, nuyu waa Patoki, nuyu waa Ranérou, waa Wuro Sogi, waa Kanel, waa Orko Jeere, waa Ahmadou Honoré, waa Seme, ba keroog ngay àgg Bakel. Maa ngi leen di nuyu bu baax waa Bakel, macha Allah. Sëñ Maam Mor Diop ma soppe la, defal naa leen waxtaan wu rëy ci Sëriñ Saaliw ca Bakel, ca Bakel. Mu ngi noonu. Mu ni kon képp ku nekk mbuqa, képp ku nekk ku bañ islam, bu jàkkaarloo saaba yi mujj nekk mbuqa. Waaw, sëñ Yuusu maa ngi ziar, sëñ Yuusu maa ngi ziar, sëñ Souleymane Sow maa ngi lay ziar, sama soppe bu baax nekk ci Allemagne, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, macha Allah. Nuyul ma waa Allemagne wala yaa ngi Sénégal ba tey, yëgoon naa ni màggal si nga. Waaw, you know. Kon mu ni saaba yooyu dañuy ay gaynde yoo xam ni képp ku bañ islam bu leen songee dinañ ko toroxal ba mujj dina nekk un couard, dina nekk un traître, un lâche, un poltron, un preux, nga xam dina mujj jëfandikoo la poudre d'escampette, day mujj daw wan leen ginnaaw, dañ lay duma. Dañ tuubaa ni ku leen dëgmal yàbbu, il va prendre la poudre d'escampette, dana daw, yàbbu jubba an en devenant un poltron même, yab ci en devenant un pleurnichard, mujj di jooy, di jooy. Bu leen laal ñoom saaba yi di nga mujj jooy. Nee na yab kii wayum xaa tajarraw, te ne dañ mujj effacé la nekkoon ci moom ak dëgër bopp, dinañ ko dindi ba mu set, dinañ ko effacé ba mu set. Sëñ Tuubaa nee na mu commencé nag xam ni nag kon kuy tagg Yonent bi faa nga tudd saaba yooyu noonu ñu mel. Mu ne ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbu fa man yansahum fal matxu matxun muqata'u. Ayaa xaadimal muxtaar, ay yow liggéeykatu, ay yow liggéeykatu ci Yàlla tànn. Sëñ Tuubaay wax ak boppam. Loolu nag xam ngeen ne woykat dina ko def, di nga woy ba mu yàgg sa lisaanu xaal delloo si la nga wax ak sa bopp, dégg nga, di wax ak sa bopp. Nga xam yow da nga doon woy dara ba mu yàgg ngay wax ak sa bopp, mais ni da ngay jëlaat. Sëñ Moussa Ka def na ko, di woy maam Cheikh Anta ba mu yàgg mu mujj ci dugal sëñ Tuubaa nekk ci sëñ ba mu yàgg mu ni Moussa Ka nag yaa ngi bëgg a xuus ci Bamba, dëppal te woy Cheikh Anta ndax jël na yen ba. Waaw kay, loolu woykat dina ko def. Alaaji Malik def na ko ca téeréem ba tudd Nuuni ya, day wax yanant bi ci dara jaam la Nooyin amee nangam mucc, ci darajaam ci la Ismaïla mucce, ci darajaam ci la Ibrahima mucce ci sawaraam, ci darajaam ci la Yàlla dogale Daawuda daan ñaw bubbi koŋ, ci darajaam ci la Suleymaan amee nguur, ci darajaam ci la yonent Yàlla Musa mucc ca géej ga, ci darajaam ci la yonent Yàlla Isa dee nga defee xar baax. Alaaji Malik di waxam yàq mu daal di wax ak boppam moom Maodo, mu ne daayil itnaaba, daayil itnaaba, kullul baraya uniiloo maa uniiloo bil mu biin. Waa ca noonu yow Maodo bul guddal way wi, waxal rek mu simple, neel mbindeef yëpp li ñu am ci yenant bi lañ ko amee mu jeex. Moo gën ngay énumérer kenn par kenn. Si am na si saadu abi dem def na ko, def na lu mel noonu moom it ca téeréem ba. Waa yooyu ba mu yàgg nga wax ak sa bopp, loolu mel ni dangaa waxaat ak sa bopp dellu si. Noonu la sëñ bi def fii, day wax ba mu yàgg mu ne ayaa xaadimal muxtaari, moom mooy bind de waaye mooy woo bopp. Ayaa xaadimal muxtaari, yow liggéeykatu ki Yàlla tan yenant, laa tan sa sax. Dañ Ousmane Fall xabbaan maa ngi ziar. Laa tan sa sax ba bul fàtte saabaam ya nag, yow sëñ Tuubaa nag it bu leen fàtte nag. Yaa ngi ñuy wax yenant ba tey waaye bul fàtte gaayam yi nag, te boppam lay waxal kat. Ñu ne ko lu tax? Mu ni faman yan sa hum, képp kuy woy yenant bi fàtte wa saaba ya, boole woo leen ci woy wi, su boobaa lu mu lay jural? Fal matxu, woy wa nga woyoon présenté ko jaam ñi, day nekk matxu, matxun muqatta'un, day nekk woy woo xam ne woy wa day manqué, day am erreur, am lapsus. Yi bi fay taset, maa ngi nuyu waa taset bu baax, nuyu waa Mbuur bu baax, nuyu waa kër Daaro Faam ak kër ma Daaro Faam ak waa kër dëkk ba dum tuddati kër Ablaye Jaw ak côté boobu yëpp, zone boobu, waa Xappaan ak ak leen di nuyu bu baax a baax foofu ci zone taset bi ba keroog ngay àgg ay Mooralaak, ay Pambaal ak Bayti Bakar ak dëkk yooyu yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen bëggee Daaru Alfaak, ñu ngi leen di bëggee bu baax di leen nuyu. Waaw, waa Nooto yeeg ñëpp tubarkal. Yaaram bi maa ngi ziar ca Ralph North Carolina, Raleigh ak North Carolina, mu ngi ca North Carolina te États-Unis ca Raleigh. Waaw, maa ngi nuyu waa North Carolina, waa Raleigh ak waa Charlotte yëpp tubarkal la, ñu ngi lay bëggee bu baax yaaram yaaram. Jërëjëf Ousseynou, ñu ngi nuyu waa Jaxaaw Siin. Waaw, waa Jaxaaw Siin ñu ngi leen di nuyu. Waaw, foofu sama barab la, dinaa fa ñëw léeg-léeg, dëkk bu ñuy wax kër Lamine Seen, foofu ci Jaxaaw Siin. Maa ngi nuyu itam waa kër Buur Siin Kumba Ndoofeen. Waaw, di nuyu waa kër Massar, di nuyu waa Ndand Fall al Aminu. Jërëjëf, Ndand moom sama barab la. Gàmm gi ñuy def ñaari guddi bi murit yi def at mu jot, maa koy conférence foofu ci Ndand. Maa ngi nuyu waa Ndand yëpp di leen bége. Waaw, di nuyu njabootu maam Cheikh Issa Diène ga fa nekk yëpp, di ca jiital sëñ Abdou Salaam Diène di jaatu maam Cheikh Issa ak magam ji nga xam mooy xalifa bi di sëñ Cheikh Alima Diène, yàlla na fi yàgg te wér, te Alim Diène. Maa ngi nuyu Sal Gueye ca Italie, jërëjëf jërëjëf. Waaw, Aliou Soare maa ngi lay ziar. Waaw, ca Sinthiou Ifra ca Kolda, maa ngi ziar waa Kolda yëpp, jërëjëf. Sëñ Mbàkke Bousso def naa ko maam, def na ko maam Cheikh Anta, lisaanul xaq yatakallamu. Waaw, wax nga dëgg, waaw, wax nga dëgg de sëñ bi. Waaw, mooy bañ xamee ni maam Cheikh Anta am na diggam ak Blaise Diagne ba ñu jàpp ko yóbbu ko Ségou. Waaw, lisaanul xaq yatakallamu jooju, sëñ Mbàkke Bousso wooy ko di seere ci maam Cheikh Anta, waaye daa mel ni Yàllaay wax ak moom. Ni mu wooye woy daa mel ni Yàllaay wax ak moom, muy seere mbaax gi ma xam ci maam Cheikh Anta ak njub gi. Waaw, lu ko nit wax da koo tooñ, waaye baax rek lañ xam ci moom. Mu ni nag fii nag maay wax, waaye daa mel ni sunu borom a waxee ci man. Waaw, wax nga dëgg bu wér. Assane Sey jërëjëf. Sëriñ Saam Kebe maa ngi ziar maam borom Saam. Waaw waaw, kooku kenn du moom, magi mag. Sëñ Assane Salam Jurbel wàllu yu mag wa, kooku kenn du moom. Ñu ngi waajal màggalam le 12 septembre incha allah. Bokk naa ci li may waxtaan ci njaareem, ñu ngi ciy woo bokk yëpp. Di nuyu njabootam doore ko ci sëñ Saaliwu Salaam xalifaam ba ci sëñ Adama Salaam. Di leen nuyu di leen bége bu baax, macha allah. Modou Dioum jërëjëf ak waa Thiès. Wallaay wax nga dëgg Modou Diom, maa ngi nuyu waa Thiès. Xam naa ngoon gi foofu laay conférence ci bisu gàmmut, man ak sëñ Bousra Sam ak sëñ Mamor Mbacke Amdi noo fay def conférence ci ngoon gi fi tolloog résidence Lat Dior. Ñu ngi ciy woo ñëpp incha Allah. Sëñ Ahmadou Saloum Dieng Nasruddin moo ko fa taxawal ci boulevard boobu mu dara jaale yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nu ngi ci woo ñëpp. Waaw, bëccëg bi lay doon 15 heures ba 19 heures ci bisu gàmm. Jërëjëf sëñ Yuusu Mbàkke, jërëjëf, maa ngi ziar sëñ Yuusu. Waaw, sëñ Yuusu maa ngi ziar. Am na sëñ Yuusu Mbàkke mu sëñ Mortada mu ma xam ca États-Unis la, waaye maa ngi ziar sëñ Yuusu. Ndeysaan. Seydou futur savant Fuuta. Waaw, maa ngi nuyu waa Fuuta bu baax. Maa ngi nuyu waa Fuuta la ko dale Wuro Soogi, Wuro Siré, Wuro Alpha, Añam Coddaay, Añam Goli, Añam Sifol, waa Tereji, waa Mbumba, waa Gollore, waa Orko Jeere, waa Ahmadou Honoré, waa Seme. Maa ngi nuyu ñëpp, waa Ciloñ, waa Matam, waa Ayra Laaw, ah, waa Podor, ñëpp maa ngi leen di nuyu, waa Fuuta, waa Galoya, ñëpp, macha Allah. Aywa, kon maa ngi woon ci aya xaadimal muxtaari laa tansa sax wa man yansahum fal mathu mathul muqattaw. Abdoulaye Sylla Kambi, jërëjëf sëñ Abdoulaye, jërëjëf jëf. Sëñ Assane Ndiaye Caaroy Gaar, jërëjëf sëñ Assane. Ah, yow de sama mbokk nga, waaw, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf yaaram. Ab sali boobu, waaw, jërëjëf. Un saludo desde Madrid. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Gracias, gracias amigo. Gracias a toda la gente que me está siguiendo desde Madrid. Gracias, estoy muy contento por este mensaje. Que Dios les bendiga a todos. Gracias, Bas Diouf. Maa ngi nuyu ñëpp. Ndeysaan. Ndeysaan. Est-ce que waa Colobane Saloum ñu ngi leen di nuyu, sëñ Ibrahima Diagne. Maa ngi nuyu waa Colobane Saloum ak waa Mbosak, waa Mbuluñ ak waa Touba Mbeelaak, waa Ñiibeek, waa Ciibak, dégg nga, waa Medina Boobaak, zone boobu yëpp maa ngi leen di nuyu.
Parce que
Mu ngi waajal le 4 septembre tam incha Allah. Ñu ngi fas yéene waxtaanal Sëriñ Xaadim Mbegere ca Saint-Louis Ndar. Ca Saint-Louis lay doon Ndar. Sëñ Xaadim Mbegere di sëtu sëñ Mahmoud Mbegere. Màggal gu mag lay doon, noo koy waxtaan incha Allah le 4 septembre. Ñu nekk Ndar yëpp ñu ngi leen ci invité incha Allah. Le 5 septembre bi moom ñu nga Koungheul, Koungheul la ñuy waxtaan. Ngi woo tam mbokk ya nekk foofu ci Saalum yëpp ñu teewe ko incha Allah ci Koungheul. Akasa mu ni kon comme wax na lool nag, mu bëgg a woy kon saaba yooyu. Waa Canada ñoo ngi ziar, jërëjëf. Maa ngi nuyu waa Canada, waa Ottawa ak waa Toronto, waa Québec, waa Montréal yëpp ñu leen di nuyu, waa Canada yi, jërë ngeen jëf. Ndeysaan, bismillah. Waaw, ñu ngi ziar, ñu ngi sant bu baax. Ndeysaan. Ndeysaan, yow borom tudd dañu Abdoulaye waa kay ñaan. Ndeysaan, ndeysaan, yaa ngi toog laay ci wax dëgg. Ndeysaan, na ngeen a baax rek, yéen ndongo lañ. Jërëjëf. Amin, jërëjëf. Ndeysaan, amin, amin, amin. Ñaan kontaan nañ, jërëjëf. Waaw, incha Allah.
Ndeysaan, sëñ Abdoulaye Niang ñu ngi koy nuyu bu baax, doon ñu woo. Yal na Yàlla fay ñëpp. Jërëjëf sëñ Abdoulaye Niang, ñu lay ziar bu baax a baax a baax. Waaw, ku ñuy wax Mor Fay tam maa ngi koy nuyu, doon na ma dugalal addiya. Sëñ Mor Fay, yal na Yàlla barkelal addiya ci te dolli sa xéewal, dolli sa sutura. Waaw, sëñ Mor Fay, waaw, jërëjëf sëñ Mor Fay. Aywa, mu ni mu nag commencé comme nee na ko bul fàtte saaba yi nag, mu jël kenn par kenn ñoom saaba yi. Ni Abu Bakri ni siddiqu zo siddiqi wal wafa rafiqu nabiyal Mustafa al gaara an ba'u. Waaw, njëkke ca Abu Bakar. Comme wax na saaba yi daal, kuy woy te woyoo leen sa woy du rafet, mu njëkke nag saaba yooyu. Ba ca njëkk nag di Abu Bakar Siddiq. Mu ni Abu Bakri siddiqu, maa ngi njëkke baayu jànq bi. Abu Bakar mooy firi baayu jànq bi, ndax doomam di Sayyidatuna Aïcha biñ koy jox yenant bi mu ngi ak njàkkam, kon moom rek la yenant bi jël ci jànq muy mu nekk tout tànk. Moo tax ñu koy wax, ñuy wax yenant bi moom rek moo ko yor ci boobu jamono. Kon ci soxnaam yépp moom la ñuy wax jànq bi. Moo tax kon Aïcha, Abu Bakar la ñuy tudde baay bi, baayu jànq. Am ñu ni déedéet, Abu Bakar la muy firi mooy baayu jànq ci teraanga, ndax teraanga ju mu doon moo ko njëkk a def ci arab yi, moom Abu Bakar. Moo tax ñu tudde ko baayu jànq bi. Loo njëkkee jànq nga ci. Waaw, kon Abu Bakrin la njëkke. Nee na as-siddiqu mooy ku dëggu ka, ku dëggu ka. Siddiq mooy koo xam ni dëggalaa koon la, léppam dafa dëgg. Siddiq moo tax mooy saydu siddiq yi, gaa yu dëggu yëpp, waaw, mooy seen sang. Aboubacar mësta weddi yenant bi ci dara. Bi yenant bi rañaanee sax ñëw ñu wax ko, waaw, yow de sa waajee wax lu nekk, nee na rañaan na génn guddi jóge fi dem ba baytil maqdis, borom bi door koo yéegal jox ko julli juróom. Cey lii, mu ni bu fekkee moo ko wax gëm naa ko. Mësta weddi yenant. Kon Aboubacar Siddiq ku dëgg kooku. Sëñ Tuubaa ni zoo siddiqi mooy borom dëggu ga. Wal wafa, wal wafa yi borom matal kóllëre ga, ku matal kóllëre la. Rafiqu nabi yi mooy àndaale yenant bi. Xam nga àndandoo am na, waaye àndaale mooy koo xam ne du dem mukk bàyyi la fi. Àndandoo daa am fu ngeen yem, waaye àndaale nag mooy koo xam ne moom foo ko gisee gis nga leen ñoom ñaar, foo ko àndaale. Kon mooy rafiqu nabi, mooy rafiq boobu dëgg rafiq, mooy rafiqu nabi, mooy àndaale bi yenant bi. Waaw, al Mustafa mii ki Yàlla tànn mooy àndaaleem alxaara ca keroog xuntuma. Waaw, xuntuma ñu duggoon ba ñu bàyyi ko Màkkatal Mukarrama jëm Madinatul Munawwara, xuntuma ñu duggoon ñoom ñaar, noonu yi di leen teru, ñu dugg fa, Abu Bakar ak yenant bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñoo fa dugg. Moo tax Alxuraan nettali na ko: ilaa tansuruhu faqad nasaruhu llah is axrajahu alladina kafaru saani isnayni is huma fil gaari is yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha maana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla kalimata llahi wal ulya wal azizul hakim. Dootu taw. Kon Aboubacar Sadiq mooy àndaaleem ca biir xuntum. Sëñ Tuubaa ni an ba'u, an ba'u mooy koo xam ni ku rëy daraja la. An ba'u mooy boroom daraja ju yëkkatiku ji, Aboubacar Sadiq. Mu jóge ca moom ni Abu Xafsinil Faaruqu. Maa ngi woy Abu Xafs, maa ngi woy baayu Xafsa, ndax xam ngeen Seydina Omar moom it daa may doomam yenant bi. Doomam ja mooy Xafsatu. Xafsa doomi Omar la, Aysatu di doomi Aboubacar di soxna si yenant bi. Ñoom am nañ lool ci yenant bi. Ousmane nag moom denc ñaari doomi yenant bi. Moo tax kon Abu Xafsin, maa ngi woy baayu Xafsa, Alfaaruqu ci tàqale dëgg ak fen, ndax Omar moo fexe ba julli génn ci penc bi. Waaw, booba dañuy julli di nëbbutu nag, stratégie la. L'islam amagul mbooloo mu bari, amagul doole. Yéefari saay-saay nañu, bañ nañu ko julli ci pencum Kaaba gi. Yenant bi amagul ndigalu ñu génne ko, way def ci biir kër di ko yellu di ko nëbb. Keroog ba Seydina Omar tuubee dugg ci lislaam nag, gis ni nag dañoo bañ a génn julli, mu ne yenant bi nag dëgg nga yor, indi ko ba ma tuub dugg ci, ah dinaa ko génne.
Ba xam benn góor dina ma tap man dina ko tere. Julli ci kuuru Kaaba gi la def ma ni gees joxoñ magi Màkka ni ku ci bëgg sa jabar di caga wala sa doom di jirim, tap ma seet. Ku ci bëgg sa jabar di caga, caga mooy ku mës a sëy, jigéen ju mës a sëy cagal tut. Olof a dégg fii nag dañoo déggul olof. Boo nee jigéen caga nga rek, mu xaw laa rey, jàpp danga koo saaga. Fekk caga mooy veuve, ku mës a sëy ci olof, loolu rek ay caga. Ngànca bon, ngànc mooy jigéen juy jaay boppam. Moo olof dañ koo déggul, remplacer baat. Ngànci mooy xaste. Jigéen joo ko wax mooy wax nga ko yow kuy jaay sa bopp, looloy ngànc. Kii kat màggetum ngànc la, dang ngeen ko ba tàyyi ku dégg olof. Waaye ki ma lay may caga la, ah, loolu mooy firi mas naa sëy, du jànq, loolu rek mooy caga. Léegi nag Aboubacar di kale nu mu tudd Seydina Omar, bi mu nee gees nag dañu yéen waa Màkka, ku ci bëgg sa jabar di caga, may sa jabar mës a sëy mayaat ko geneen góor, wala sa doom di jirim ñàkk baayam, ñëwal dab ma seet maa julli. Waaye kenn yëngatuwul de. Ah, kon mu ngi kenn yëngatuwul. Moo tax Sëñ Tuubaa ni kon mooy ki tàqale dëgg ak fen, moom Alfaaruq loolu lay fee. Mu ni sarwaahu, sarwaahu kemam, nuroowaaleem, ku mel ni Seydina Omar, ku ko nuru, ñu ne waaw, mu ni naadirun, lu raar la. Gis ku mel ni Omar lu raar la, raar. Naadir mooy lu raar, waaw, lu raar, c'est pas usuel, c'est pas habituel. Le contraire de habituel, d'usuel, c'est rare. Rare, lu raar la, kenn du ko gis. Gis ko mel ni moom lu raar la, mooy naadir. Mu ni bihi ci darajay Omar de, waaw, ki tàqale dëgg ak caaxaan. Caaxaan mooy fen rek, ndax mooy du dëgg. Waaw, tàqale dëgg ak caaxaan, caaxaan mooy fen rek. Mu ngi noonu. Mu ni bihi ci darajaam i'tas, ci la teddewaate, ci la tedde diinul Mustafa, diiney Muhammad, diine jii di islam. Ci darajay Abu Bakar, Omar a tax mu teddaat, parce que dañ ko doon dooyadal, waaw, di tuutil njabootu islam. Bi Omar tuubee dugg ci l'islam nag, mayetuma ko offensé yenant bi nag, ci la nag islam gën a yëkkati ko waat, teddaat. Moo tax ni bii ci darajaam i'tasa, ci la gën a yëkkatiku, ci la gën a teddewaat, ci la gën a noobulewaat diinul Mustafa, diine yenantu. Is yu zadiw, jamono ba nga xamee ni rangi-rangi na, jamono ba nga xamee ni rangi-rangi na, mooy amoon na ay problème, parce que boobu kenn ñëwtu julli ci biti. Kon Omar a tax mu génn. Mu jóge ci Omar dem ci Osman. Mu ni afis sax bi man de hëpp naal, man de hëpp na afaana zal xaya. Afis sax bi man de hëpp na afaana zal xaya ngo. Afis sax bi, ndax am na ci saaba yépp sax man koo xam ne ci ñoom dëhë dina xaw a tolloo wala mu gam-gamle wala mu nuroo. Ndax am na ci saaba yi kenn ku mën a nuru wala mu mën koo comparer Ibn Affan ak doomi Affan ji muy Osman? Mu ni zaal xayaa, may borom kersa ga. Osman dafa bëri woon kersa. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na toogin woo xam ni téere yi nee nañ lu tuuti ci luppam fii wetu pooj bi mooy feeñ. Bi mu toogee noonu, Aboubacar dugg, Yonent bi toog rek ni mu toogee woon. Saaba yaa ngi koy gis. Seydina Aliyun dugg, mu toog ni mu toogee woon. Omar dugg, mu toog ni mu toogee woon. Ousmane dugg, Yonent bi defarwaat muur bu baax. Loolu jaaxal leen, ñu ni ko bul nu jaaxal yow Moustapha. Aboubacar mi la njëkk a gëm dugg na, nga toog ni nga toog. Omar mi tàqali dëgg ak neen dugg na, nga toog ni nga toog. Alioune dugg, nga toog ni nga tooge sara. Lu tax Ousmane dugg nga defarwaat? Mu ne Ousmane Yàlla da ko rus ak malaakaam yépp, moo tax ma rus Ousmane. Ousmane Yàlla da ko rus ak ay malaakaam. Sëñ Tuubaa wax na ko ci place yu bari. Moom it moo mës a am denc ñaari doomi Rasulullah. Ba ñu faatoo tam, yenant bi ni ko su ma amaatoon keneen it mayaat la ndax sa melo. Moo amit yenant bi garanti ko ci aljana joo xam ni keroog ba mu joxee hëddiyaam ju réy ja, yenant bi dafa fanaan ci jàkkay Madina ba suba naan yàlla na Yàlla gërëm Ousmane, Ousmane jëfi tayam ji bu ci jógee, bu ëllëgee yowmal qiyaam, bu Yàlla téye woon 70,000 ci jaam ñi nar leen a dugal sawara, bu defee intervention Yàlla jéggal leen ndax jëfi Ousmane ci man. Di ko ñaanal ba fajar, di ko sàkkul ngërëm ci borom Seydina Usmaan. Moo tax Sëñ Tuubaa ni nag kooku zaal xayaa mooy borom kersa gi. Loxoo ñeel na ko an nuuru leer ga, summa topp an nuuru leer ga. Am na ñaari doomi Rasulullah yu mu denc, moo tax nuuru bu njëkk bi soxna doomi Rasulullah, ba ca desit doomi Rasulullah, denc na ñaari doom. Ni'ma amul moroom moom Usmaan. Almubawwi'u mooy firi almuzawwiju. Arab bu ne almubawwi'u am na ñaari nag firin ci arab. Yatabawwa'u mën naa firi ku denc sox, takk na sox. Yatabawwa'u mën naa firi tam kuy promené wu di dox foo xam dafa yaatu, comme na ko soo Yuusufa di leeral ci Yuusufa bi mu demee ba am liberté. Kon almubawwa'u, almubawwi mooy firi ku ñu dencal soxna. Moom nag fii ku ñu dencal soxna la, parce que Yonent bi may na ko doomam mu denc ko soxna. Loolu la sëñ bi wax. Mu ni abo sibtayil muxtaar yi génn ci Osmaan. Abo sibtayil muxtaar yi, maa ngi woo baayu ñaari sëtu Yonent bi Yàlla tànn. Kon abo sibtayi mooy ñaar baayu ñaari sët ya, moo jur Ousseynou, jur Asan al muxtaar, ñaari sëtu kanu tànn Yonent. Wax wa mi fi may wooy di Alliwun ibnu ammihi, mooy doomi baay taxu Rasulullah, doomi baay taxam. Ndax xam ngeen baay tax, maanaam Abdoulaye mi jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Talib mi jur Alliwun ak Jaxfar ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag Alliwun rakk la ci Yonent bi, waaye doomi baay taxam la. Moo tax mu ni kon mooy ibnu ammihi, mooy doomi baay taxam. Aliyun laa wax, mu ne Aliyun ala ku kawe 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 la moom Aliyun. Mu ni faxtiira tànneef na ko neema amul moroom al mujarra u guerrier boobu, ku courage kooku, sa vaillant, sa guerrier, sa brave. Waaw, mu ni kooku amul moroom al mujarra. Door ni asahba rasulillahi inni xadimahu muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw. Mu ni asahba rasulillah, e yéen saaba yenant bi, yéen ñi ko doon gunge, yéen ñi ko doon liggéeyal, man Sëñ Tuubaay wax ak yéen de. Ah, mu ni nag asahba rasulillahi, mu ni yéen saaba yi ki Yàlla yoon, inni man Sëñ Tuubaa xadimu, maa ngi leen di xamal ni maay liggéey katam nag de, bu leen ko fàtte. Muhibban lakum, mbir ma di ko sopp ci yéen, bëgg naa leen lool fi laay te Yàlla tax. Yéen saaba yi, bëgg naa leen ci Yàlla. Mu ni wallaahu te Yàlla de yàq la u kuy sàmm la jaamam, di sàmmal jaamam bi lépp. Kon ñu taxaw ci buntu boobu, bu leen neexee tam nu jàll jël nuun gi. Wa innaka la ala xuluqin azim. Sëñ Tuubaa nee na nahaaniya hubullahi ni'mal muhayminu anil mayli amma xtiira wal xaqu aqmanu. Nee na nahaaniya tere na ma man Sëñ Tuubaa. Loola tere? Mu ni hubullahi, sopp gi ma sopp Yàlla moo ma tere anil mayli ci may jeng. Ndax nit dafa war a bëgg Yàlla ba am yu mu jomba def ngir bëgg Yàlla. Nit bu eggagul foofu rek taneegul kenn. Waaw, la waxkat di wax, boo demee ci taayatu suloog, borom taayatu suloog nee na saa boo naratee tooñ sa borom, na nga dawal sa bët xool asamaan. Boo ko xoolee nga ni man teemaa rus ñi ci kaw tëttiim ma di ma gis. Nee na bu fekkee sa yaram daw, dawalal sa bët ci suuf, nga ni man teemaa rus ñi faatu te gën ma fuuf tëdd ci suuf ma nar a mooy. Nee na boo bàyyiwul xel ñi ci kaw, bàyyiwoo xel ñi ci suuf, nee na ut nafsaka, na nga wàññaale sa bopp ci bàyyi may minal bahaim. Boo naratee tooñ Yàlla, nga dawal sa bët asamaan, rusoo ña ca kaw, dawal sa bët ci suuf, rusoo ñi tëdd ci suuf si baax lool. Nee na fekkee sa yaram dawul ci yaar yi yëpp, nga bàyyi mooy Yàlla ga. Nee na yow limaaleel sa bopp ci bàyyi ma yi, bàyyi ma yi saxalatan. Waaw, voilà, ¿qué tal Mohamed si estoy bien? Dégg ngi noonu. Kon limaaleel sa bopp ci bàyyi ma yi, parce que tane woo bàyyi ma yi. Moo tax Sëñ Tuubaa ni bëgg gi ma bëgg Yàlla, man Sëñ Tuubaa, Moo ma empêché, moo ma tere, moo tax sama digganteeg anil mayli ci may jeng am maxtiira di jëm ci leneen lu dul li ma Yàlla tànn. Waaw, mu ni naxaaniya nooy xamee ni wàllu yi nga wàllu yi nag moom am na ñu koy xam, am ñu ko dul xam. Dafa am ñuy nekk wàllu yi xam ne ñoom wàllu yi lañ, am ñoo xam ne dañ dem ba egg ci bis ba di door a xam ne wàllu yi la ñu di noonu. Mu ni bëgg gi ma bëgg Yàlla moo ma empêché, man Sëñ Tuubaa moo ma bëgg gi ma bëgg Yàlla, ni'mal muhayminu, Yàlla mi nga xam ni amut moroom, Yàlla mi nga xam ni moo not lépp, baax na lool, aji baax ji moo not lépp. Yàlla moom bëgg gi ma ko bëgg moo ma empêché nihaaniya anil mayli walif may jeng di dem am maxtiira ci lu ma tànnal. Te wal xaqu nag, bu dee waxante dañ dëgg, wal xaqu dëgg dëgg ak xamanu moo gën a yell ci topp. Kuy topp toppal dëgg. Waaw, boo gisee dëgg rek nangul topp ko. Gis dëgg di ko bàyyi mukk. Dañ ko nee ne dëgg comme gis naa ko nag moo gën a yell ci moom rek lay topp. Mu teg mu ni nabastu laxa abdan li mawlaaya waxdu xadiman liman an darkihi kalatal sunu. Mbokk yi, continuer leen di abonné ci sama compte. Ñi abonné gul nanu abonné ci sama compte. Ñi abonné gul nanu abonné ci compte bi, ñu may ñu doole. Mu ngi noonu. Mu ni nabastu, sànni naa man Sëñ Tuubaa. Sànni mooy lancer, jeter, sànni naa, rejeter, repousser. Mais nabastu laxa, sànni naa caaxaan, bépp caaxaan bu mu doon sama yoon nekk, sànni naa ko. Kuy caaxaan di ko tuddoo yaa xam, kuy caaxaan jàpp ni murit nga yaa xam, waaye Sëñ Tuubaa daal moom bu ko kenn dugal ci lu mu waxut. Nee na luy caaxaan sànni na ko moom, yoonam nekkul ci caaxaan ak kuy caaxaan. Nabastu laxa, sànni naa man Sëñ Tuubaa caaxaan dans sa globalité, lépp loo xam ne ay caaxaan laa ki faw ak i tappale, sànni naa ko, sama yoon nekkul ci loolu. Nabastu laxa, sànni naa caaxaan ya. Bi ma ko sànnee nag, abdan, mbir ma di ab jaam li mawlaaya ci Yàlla sama borom. Sànni naa caaxaan, nekk jaamu bi Yàlla képp sama borom. Wahdahu, moom dong nag, duma ko booleeg dara, Yàlla rek moom lay jaamu. Xadiman, may dib liggéeykat ba faw li man ci yenantu bi nga xam ni kàllat lottu na, tële na al sunu làmmeñu doomu aadama, lott nañu ci an darki hi man koo jot, man koo jot. Daawda Jéeme, maa ngi lay nuyu. Daawda Jéeme, maa ngi lay nuyu. Dégg Sëñ Tuubaa ne nabastu, sànni naa allaxa caaxaan ya yëpp, abdan, mbir ma di ab jaam li mawlaaya ci Yàlla sama borom. Wahdahu, moom dong nag it laa gëm di ko jaamu. Xadiman, mbir ma di liggéeykat li man ñeel yenantu bi nga xam ni kàllat lottu na al sunu làmmeñu doomu aadama, ay làngam waxam làmmeñam lottu nañu an darki xii ci mën a wax ay jikkoom ba matal. Waaw, maa ngi nuyu Baara mu bàyyi Daam Guèye, Daam bàyyi Daam Guèye bu Kayaar, sama xarit, sama soppe, nit ku baax. Bàyyi Daam Guèye, bàyyi Daam Guèye bu Kayaar, nit ku baax, jox na ma ndawal jën ba tay, nit ku baax a baax, daf maa bëgg, sopp ma te Yàlla tax. Noonu la mel tam ci sëñ Xaadim Guèye, jànkatu xasida bu Tuuba. Noonu la mel ci ñun suñu jëmm yoon. Waaw, awma payam. Baye Daam Guèye ca Kayaar, Baye Fall boobu, Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga, dolli ko wér, dolli ko kattan, dolli ko sutura. Waaw, siyaareel ma ko bu baax sëñ bi, na nga ma ko nuyul bu baax a baax. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bëgg. Maa ngi nuyu sama doomi bopp, soxna Cekka Fay, nekk ca Kaolack. Mooma séddoo ni may baayam, bu baax la. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko bége. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax di ko bég. Ah, sëriñ Masamba, doomi soxna Waalo Mahmoudan, ah, maa ngi ziar de. Waaw, maa ngi ziar bu baax sëñ bi. Waaw, nuyul ma ñoom sëñ Xaadim Sëy. Waaw, ndeysaan. Ah, soxna Waalo mu sëriñ Mahmadan Joppe mu sëñ Masamba. Waaw, kooku moom Sunu bàjjan la, sunu soppe la, sunu lépp la. Waaw, nag ma ko ziyaare lu bare bare bare. Maa ngi lay bëggee. Aywa, mu ni sànni naa caaxaan ya, mbir ma di jaamu Yàlla sama borom képp, di liggéeykat ci yanant bi nga xam ni ay làmmeñi doomu aadama lott nañ ci mën a wax jikkoom yépp a jot ak. Sëñ Tuubaa nee na: nasaftu binaa almayni bil xaqi maadihan li fardin ala xuluqin wana anhu daydanu. Waaw, nee na nasaftu, buddi naa. Xam ngeen buddi, fekk benn immeuble boo xam ni fiñ ko tabax c'est pas valable, waa DSCOS ñëw daal di buddi, démolir ko complètement, ravagé ko, génn. Dañ Tuubaa ne noonu laa def man. Tabaxu fen, tabaxu fen fu ma ko fekk dama koy ravager, démolir ko, détruire ko complètement. Et noonu laa def man. Bi ma fi fekkee ñuy teg ay tabaxu fen, bëgg man ma négocier ak tubaab ci loo xam ni ay tappale la ak wedd, lànk laa def. Dama ko buddi sànni, remplacer ko dëgg, wéet ak Yàlla sama borom. Ñu génne ma réew mi, teg ma ay tooñ ak injustice ay ati at, ma muñ, Yàlla gënal ma. Waaye tey li ma jural, bu màggal gi ñëwee ñëpp xam ne Xaadim Rasul amul morom, dëgg rek ay mujj. Sëñ Tuubaa nee na nasaftu, buddi naa, binaa almay ni tabaxi fen yi ma fi fekkoon, bil xaqi ma wëtte ko, ma remplacer ko tabaxu dëgg, muy alxuraan ak yenant bi ak l'islam. Dama ko remplacer tabaxu teg ci sama bakkan nag, ñu xañ ma sama njaboot, xañ ma sama réew, luy peine, luy injustice, luy calvaire, luy souffrance, ñu teg ko sama kaw, ma nangu. Waaye ma téye rek yenu islam, dinaa ko yëkkati ba fa mu war a ak. Waaw, lu nekk ma daj. Usuuri yaqallat wal ahlu anni tafaraxat li matxi lazi anhul madiw xasiiru. Tas nañu samay kër, lu nekk daj naa, waaye ngir yanant bi rek ak islam jaral na ma ko. Kon tabax naa tabaxu dëgg ci kaw fi ñu tabaxoon tabaxu fen, ma buddi ko sànni. Wallahi nasaftu, buddi naa, binaa almayni tabaxu fen yu ma fi gisoo, bil xaqi ma remplacé ko, ma wëtte ko, def ci place am tabaxu dëgg. Dëgg googoo wee ba léegi sëñ Muntaxa ngi nii, lu mu bëgg ñu jox ko, parce que dëgg ci la nekk. Sëtam yaa ngi nii, lu ñu liggéey yóbbul leen, du ñu wër kenn, seen kër lañu toog. Yaay rang, ñiy jóge Dakar, ñiy bàyyi koo Kaolack, ñiy jóge Saint-Louis, ñiy jóge Europe, di takk ay millions ba mu bari, ñu ñëw di wër ay sëtam, di fëgg, di xaar ñu ubbi ñu jox leen ko. Luñ cee xaar tëf rek ñu dem ñibbi. Dëgg la seen maam tëral, dëgg boobu day dem ba keroog bis peñ te nit du ko di. Moo tax bu nit ñi di bari coow, nekkal ci dëgg rek, pay ga ëllëg lay doon. Ndax Sëñ Tuubaa nee na buddi naa tabaxu fen yu ma fi fekkoon, remplacer ko tabaxu dëkk. Ay leen li nga xam ne mooy dëgg mooy des, muy alquran, muy diine, muy ngor, muy mbaax, muy njub, muy islam, muy xasaayid yi, muy wird, muy zikkar, muy bëgg Yàlla, muy màggal gi. Loolu laa leen fi bàyyi, muy tabaxu dëgg. Ma nag maa di xan may aji nag tagg fa ma toll li fardin ci ku wéet ki di yanant bi sallallahu alayhi wa sallam, ku wéet ki di yanant bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku nga xam ni wanaa lottu na ku lot day dënu bépp xeetu mbaax buñ daan nettali ci histoire, lottu na anhu ci jot yanant bi ala xulqin ci jikko yi nga xam ni Yàlla def na ko ci moom. Ñëpp a lott ci jot ko ci jikko yi ko Yàlla defal moom yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Benn mbaax, benn nettali, benn histoire mënta dab yanant bi ci mbaax ci ko Yàlla defal. Ñëpp lottu nañ ci. Sëñ Tuubaa neen nawaytu dawaama zikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasinul muzayyinu. Mu ne nawaytu, yéene naa man sëñ Tuuba, dawaama zikri, daqoog tudd Yàlla ba faw, muy jàng alxuraan rek. Loolu moom Yàlla defal na ko. Waaw, ndax 1913 ba fii may wax yi yéen, 28 ñamu tànnoon ba fii may wax yi yéen, at mu jot ku wàcc liggéey ñu wut ku la wuutu. Saa bu nu xëyee def juróomi kaamil alxuraan rek lañ tax. Sëtam yi foo leen fekk, bala ñoo nuyu kenn jàng seeni dëkkam yépp ñu ngay wàcce kaamil ya.
Sëtam yaa ngi mokkal alxuraan. Tuubaa la fay mokkale, amul fenn ci suuf si. Boo demee Tuubaa ñu walla daaray kaamil fu ñu denc alxuraan. Kon loolu moom Yàlla defal na ko, taxoon ak alxuraan ba faaw. Moo tax mu ni kon nawaytu yéene naa dawaama zikri, taqoog alxuraan ba faaw, wa sukri ak taqoog cant. Waaw, Yàlla may na ko at mu jot ñu màggal, at mu jot nu màggal. Màggal amul économie bu dox ak bu daanu, amul ku feebar ak ku wéradi, amul épidémie bu am ak amul jamono ju naqareek. Mu jot nu màgg ba keroog nuy dem bis ba rek. At mu jot dana nu màgg. Kon loolu mooy cant, taxoo ak cant Yàlla. Waaw, dawaa mu sukuree ngoog oo cant Yàlla gu dul takk. Xaadiman li xayril wara, may liggéeykat tamit ba faw ci ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, muy xaadim rasul, mu ngi liggéey rasulullah. Neex ma amul moroom moom yenant bi may liggéeyal. Alxasiinu mooy aji rafet ji, aji taaru ji, almuzayyinu ki nga xam dañ koo rafetalal, dañ koo taalalal. Yàlla moo ko préparé, rafetal ko lépp. Sëñ Tuubaa nee na kooku mooy kan? Mu ni nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun mislahu laysa yu'lanu. Sa oh, Sëñ Tuubaa mën a woy. Nabiyun mooy yenantu bi Yàlla bi, rasulun mooy ndaw Yàlla ci jaam ñi, xayru abdin mooy ngën gi jaam. Boo jëlee saydu bi nga ataf ko ci xayru abdin bi, su boobaa sayyidin ngay jàng. Bu fekkee nag danga koo ber ataf ko ci nabiyun bi, a boobaa sayyidun ngay jàng. Ñaar yëpp a baax ci grammaire. Mu ni kon xayru abdin mooy ngën gi jaam, sayyidun mooy sang bi moom yenantu bi, xalilun mooy xaritu Yàlla, habibun mooy soppeb Yàlla, mislahu ku mel ni yenantu bi, laysa yu'lanu mësula feeñ. Sëñ Tuubaa nee na bu leen ko seet, ku mel ni moom mësuta wàcc, mësuta feeñ. Ñu ni ki ngay woy ko mu doon? Sëñ Tuubaa ni najiyun xaribun zakirun wa huwa shakirun jawadun karimun bil makarimi yoxsinu. Sa nee na najiyun mooy déyaalekat bii déyaaleeg Yàlla, mooy confident Dieu. Xaribun mooy ki gën a jege Yàlla ci jaam ñëpp ngir mën koo jaam. Zakirun mooy ki tudd Yàlla fu mu toog, bu teeweeg bu wéttalikoo, muy jàgg rek bu tudd Yàlla. Wa huwa moom yonent bi shakirun mooy santkat, du xarab mukk, foo ko fekk mu ngi sant Yàlla. Jawaadun mooy ku tabe ki, loo ko jox da koy séddal. Karimun mooy ku tedd ki, ku yiiw ki, ki nga xam ni yoxsinu mu ngi rafete bil makaarimi ci jikko yu tedd yi ko Yàlla boole. Sëriñ Tuubaa nee naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bil haqqi yuz'inu. Sëñ Tuubaa nee ki may woy naqiyun mooy ko set wicc, dara taxu. Taqiyun mooy ko ragal Yàlla ki, ko ragal Yàlla ki taqiyun. Saalihun mooy ku yiw ki, mooy ku yéwén ki. Wa moom muslihun mooy kiy yéwénal, mooy kiy yiiwal. Nit bu yiiwul du la mën a yiiwal, nit bu baaxul du la mën a baaxal, waaye yonent bi daa baax, mën a baaxal ku ko bëgg. Nee na bashirun mooy kiy bégalaate, mooy indi de très bonnes nouvelles. Les très bonnes nouvelles viennent du prophète. Nee na mooy kiy indi les très bonnes nouvelles, les très bonnes informations, mooy kiy joxe mbégte mi liman ci képp koo xam ni yuz'inu tënku na bil xaq ci dëgg, lillaahi te Yàlla tax. Boo ñëwee ci yonent bi mu bégal. Sëriñ Tuubaa nee nabihun adibun zo hayain muhazzabun nazirun liman bil kufri wa shirki yu'linu. Oho, dugg leen ngeen bind sallallahu alayhi wa sallam. Waay bokk yi, waaw, Sëñ Tuubaa mën a tagg. Dugg leen ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defal leen ma loolu bokk.